Mohamed, man comprendre naa sa waay. Maanaam affaire bi ci question yu njëkk yi ci la nekk. Maanaam li Cheikh Baye njëkk a laaj moo indi problème bi yëpp, parce que dafa amatul woon fenn fu mu jaar. Moment boobu noonu la ñu waroon a xam ne am na problème. Bu débat bi demee tuuti, bu munta exposé loolu, donte xam na ne problème la moom, mais mu bàyyi. Man suggéré naa saa waay ba tàyyi mu arrêté affaire bi, parce que damaa gis
Mais saboté gi mu si dugal ak yabaate bi moo met, man moo met.
Moo tax Moo tax ma bëggoon affaire bi teel a arrêté.
Leneen métti.
Moo tax damaa doon bind saa waay.
Léegi xaar, déglu leen, xaar, déglu leen mbokk mi.
maa ngi doon
Yow kii nu mu tudd sax? Jo.
Man la Damel, man la Damel.
Mbokk mi
Dañoo muté sama beneen compte bi.
Damel la. Damel la.
Dañoo muté sama beneen compte bi, moo tax mu ñëw ak compte bi nii.
Damel.
Cheikh Baye moo lancé woon débat ci Aïcha. Moom laa ñëw sànq, man maa waroon débattre ak moom sax balaa góor gi, man la waroon.
Léegi waa léegi bala ngaa dem Damel si Cheikh Baye, si Aïcha boobu noonu.
Dama jàppoon Waaw.
Ba boo fi dikkee li lay laaj, waxuñu la nga naan ma lii ak laaj ay téere ngay laaj, te baat yi da nga koy liir comme ni ñu ko bindee si téere wala ni mu wàcce, aaya bi ni mu wàcce, mais pas nga ñu ko si wolof, nay leer.
Da ngaa
Te du la joxagul Cheikh Baye nag.
Attends, da nga bëgg ñu waxtaan ci xadis bi, mais condition bi mooy làkk arab par la force.
Waxuma làkk arab par la force. Condition bi mooy xadis bi ni mu wàccee nga wax ko, ñu nekk sanad bi yëpp nga indi leen.
Ba waxal mu leer rek mooy nga wax, mun naa indi sanad yëpp.
Wax waxuma nga wax ko ci arab wala wax ji mooy ni mu téere bi nga ko jëlee, nan ko bind si téere bi, nan nga ko indee. Say source dañu xam fan nga ko jëlee. Benn bu dee si Buxaari nga ko jëlee wala si Muslim, nga indi ni ko Buxaari waxe, bu yàqay waxam, indi ni ko Muslim waxe, jox ñu sanad bi.
Mohamed, nañ dox si njëkk rek.
Waaw.
Débat moom moo tax ñu waxtaan dans le respect, si jàmm ak salaam.
Waaw, mais dañuy teg ay conditions parce que c'est non, dañuy teg ay conditions parce que seenu mbokk dafa ñëw léegi, gis nga ko, ñu woon ko si respect, mu ñëw màkk ñu respect. Yow loolu mën nga koo seede boo naa fekkul sabo li ñuy bañ ñu daloon ma dara ay ñëw di saboté di reetaan nag, loolu indiwuñ fi. Te benn du yaag Cheikh Ba yéen a ko yéen a débat fi ne nii, mu ngi koy day leer ba ñu débat, mais débat bi day nekk si respect, mais mënuñu leen a woo si pare jox leen respect pare ngeen ñëw di saboté nit ñi.
Respect dafa wax li ma jaaxal rek, ma ñëw wut ci leeral, ñu leeral loolu, ma jàll. Bu dee maa juum, ma xam ne maa juum. Bu dee moom moo juum tamit, ma xool lan lay def. Juste c'est ça.
Léegi soo juumee soo léegi, ok, lu la jaaxal si xadis bi léegi?
Su ma juumee dinaa.
Léegi loo jaaxal si xadis bi?
Cheikh Baye dafa am ku fi ñëwoon di waxtaan ak moom, kan la woon sax? Fall.
Léegi ndax yow xam nga yaa ngi naan Cheikh Baye, Cheikh Baye, man miim ma la. Léegi tey jii fi ne ba la joxoo Cheikh Baye, ndax pare nga question yi la Cheikh Baye laaj nga tontu ko ci?
Mais man yow commencé woon nañ ci débat nga daw. Mohamed, da nga fàtte man la dem, man maa commencé woon nag yow débat.
Bàyyi ma nga naan ma daw, kii ñëw ñaan yow li may wax teggi di ceet dañoo ne may ma nga, ñun dañoo am yi kilifa, bokkuñu ak yéen, amu leen yi kilifa. Tey ji man su ma dox Cheikh Baye mu ne Mohamed may ma, daanaka bismillah.
Kon xëy na
Kee cedd bu ne may ma, daanaka bismillah. Ñun dañoo am yi kilifa, bokkuñu ak yéen, ñun dañu ay xare kii béy.
Dama jékki-jékki rek dëggatuma la quoi, loolay problème.
Léegi dama laa laaj, dama laax ndax boo paree débat question yi la laaj pare nga pour tontu ko wala déet?
Man kay damay tontu yëpp question yi ñu tontu góor gi sax, bëggoon naa ñu ñëwaat ci mathématique bi.
Léegi Léegi man loolu ñun pare nañ ci.
Mu ne nekk tey.
Léegi ñaareel bi su la su la su waa xaar ña, d'accord, ñaareel bi su la wanee ay preuve yi da ngaa juum, ndax yow sa jëm bopp yow da mel di nga bàyyi xadis boobu noonu bu la wanee da ngaa juum, wala bu la wanee indi lay firnde wala ne xadis boobu noonu ba wérul, ndax lii ak lii moo tax xadis bi wérul, su boobaa lan ngay def?
Non, ci nañ ci ñëwaat tuuti rek ma Benn problème ak loolu, awma benn problème, awma benn problème.
Boobaa di nga bàyyi, boobaa pare nga pour bàyyi xadis boobu di wérul, xadis boobu di wérul.
Man de honnêtement, bu ngeen bëggee dégg dëgg, confiance laa commencé ñàkk ci seen ay kii, parce que daal 2 jours yu première yi xaw nañ normal, nañ wax nañ fi waxtaan yi normal bi, ñoom ñëpp foog ne normal na, mais li ma commencé gis ni man xaw ma ko.
Non, góor gi kay daa, góor gi moo dëkk na tey, góor gi moo dëkk na tey, parce que moom cër bi mu joxoon Cheikh Baye naa ko sama sëriñ ak sama sang nga ak bu ñu live paree tamit dañuy nekk da ngay nekkaat sama kilifa. Man ma kontaan noonu ci yooyu yëpp, ma ne non, xam naa dina jaar yoon, mais sa waay dem ba mënatoo dem keneen mënatumaa demee, bul saboot ak di manque de respect. Man kay man lu ko dugal si loolu laa xuma jinne yim jinne yim daloo jinne ko dugal si loolu laa yaakaar.
Man xam naa yàlla xam ne Mohamed boo amee seetlu Mohamed, loolu laa lay wax sànq ba léegi, boo amee seetlu xam nga li ko dugal ci loolu. Ñun pare woon pour def ko ngàndaay.
Est-ce que du jinne, est-ce que du jinne yim woo? Ah, Cheikh Baye da ko jiit, Cheikh Baye da ko jiit comme jël.
Non, ci intro bi lañ ko éliminé ba problème bi dañ ko éliminé ci intro bi, débat bépp la
Ah yenn ah yéen Iraada.
Mais est-ce que woowu boobu tamit mën na nekk dañ ko woo ci géew boobu tamit de.
Iraada yenn saa yi mbëri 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 dañuy kii, dañuy préparé sangoor yi xëccoo place. Ah, yenn saa yi jox leen tegtal di ko taxaw si ku jàkkaarloo penk bi yaay gagné. Cheikh Baye jiitu ko si penk bi te koy sumb gaayam.
Léegi Mohamed
lépp Cheikh Baye di ko mu ngi nii.
Est-ce que mën naa continuer débat bi? Loolu lay wax.
Léegi Cheikh Baye ak noonu, moom ngay waxal ba xam ku mu lay jox wala moom daa mu lay laaj ak yooyu. Man amu benn problème. Man daal leen laa la xamal, man daal leen laa lay wax man.
Waaw.
Leen daal laa lay wax man, respect. Li ngeen di wax ak ko man di waxal, ñu yem si wax jooju, bañ a duggaat si leneen. Bañ a def affaire xale yi fi góor gi def.
Loolu amul benn problème.
Man yooyu, man loolu sama problème. Saagoo ma fi, saago waale wu ma fi. Man yooyu ma problème. Keneen ku man di ñëw tamit moo ngi noonu. Lépp lu ngeen yaakaar si lislaam lënt la rek, ñoo ngi leen di xaar.
Non, man kay
Yéen tamit après den dugg seen téere yi, parce que dégg naa yéen am Yàlla boo xam ne man nim sàkk àdduna.
Man ku ma xam ci débat.
Man loolu man bi gaa yi wax gëmoon ma ko, mais ay ree damaa jàpp quoi seen Yàlla boobu noonu. Léegi bismillah, Cheikh Baye noonu, yaa ngi noonu, gaa yaa ngi noonu.
Munoon am une minute rek balaa muy commencer quoi, s'il vous plaît.
Na nga def?
Depuis sànq maa ngi bugg wax quoi, su mu nee nekk rek une minute. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp. Ah Mouhamed, merci. Voilà, merci de me passer la parole. Maa ngi rafetlu waxtaan bi, même su dee nu mu demee woon moom neexul benn jullit fii nii. Voilà, di rafetlu tamit bu baax a baax a baax respect bu Cheikh Baye am. Xam nga ñun daal dañu roy ci moom rek, benn roy ci ñu fi nekkoon di débattre contre ñun, parce que c'est des gens qui sont malhonnêtes quoi. Kii nii di ubbi bu micro am di wax moo fi gën a lënt. De bërki démb rek laa débat ak moom, mu ni ma moom pël la, moom tradition pël la buggu dellu. Mu posé ma même question bi 6 ans bi, ma laaj ko moom tradition pël original, ah lan lañu lan naka lañu doon taqee seen ay xale yu jigéen. Mu won que avec des preuves à l'appui ni que ñoom si seen tradition pël, soo judduwee ci saa si lañ lay maye. Donc moom tey mu ñëw fii nii di ñu jéem a exposé, yéeg rek way 6 ans, loolu laa bëgg débattre. Ba pare mu bëgg débattre encore avec Cheikh Baye, te ñun xam nañ ko, yàgg nañ ko dégg. Bu mu fi yéegee sànq lan la wax? Man su bi ma ubbee sama TikTok, c'est juste pour dajji l'islam. Kii lan la ñuy waxtaanal ak moom? Kii da ngeen ñu ko war.
Maa ngi moom Maa ngi moom ñooy débat.
Voilà, merci. Bu leen ko bàyyi mu débat ak Cheikh Baye.
Léegi Damel, pare nga wala?
Non Mohamed, taxawal. Xam nga grand bi dafa wax lu intéressant, maanaam fi mu ne bu fekkee ne dellu ci maam yi, bu ñu dellu ci maam yi bu xasee am rek, ñu maanaam lii ñuy wax naan non amatu leen problème, parce que yéen boobaa ñooy ëpp problème ñëpp moom.
Ñu fi nekk ñëpp.
Ay sëy yu teel ak ay yu nangam sangam yi ngeen di wax nii moom.
Waaye yéen lu ngeen ragal sëy tee bi.
Bu ngeen dellu ci maam yéen a gën a
Léegi Damel, pare nga wala pare woo?
Man kay pare naa pour panel bi yëpp.
Non, du xam nga Man Mohamed.
Léegi
Mun ngeen booloo yéen yëpp, ngeen def benn gang.
Non, c'est bon.
Incha Allah.
Sa léegi nañ nekk respect, ñun amuñu booloo bu ñu booloo gan, man ak yow la, yoonu kenn nekku ci. Yaa ngi commencé sa wax yi may wax dégg nii.
Déedéet. Non, ku fi jóge mu waxee la quoi Dafa ma sosal moo tax.
Man débat bi man ak yow la. Waa amul problème, kooko yi wàcc na, man ak yow la, pare nga.
Da ngay débattre rek man wala bu dee da ngay def Wala.
Man ak man ak yow la. Xanaa déggoo wala? Man ak yow la, déggoo wala?
Ok, donc Cheikh Baye bàyyi na waxu Aïcha bi, tegee na ko ci suuf. Vous êtes témoin.
Sa waay Cheikh Baye amul Cheikh xoolal, xaaral, bu fekkee bëgg nga débat bi àgg wala bañ a wàcc. Cheikh Baye yoonam nekku ci, dafa tëju micro. Man ak yow la wala déggoo wax? Man ak yow la.
D'accord, ok, léegi nañ commencé débat bi. Bismillah, pas de souci.
Xam nga cinq minutes.
Mën nañ ko mën nañ terminer, mën nañ démarrer ñi fi ñu bàyyee.
Débat bi Aïssa nga fi wax, man ak yow la, dikkuñu ci ay wàllu miraas ba, man ak yow la, Aïssa nga fay ñëwal.
Ah, bu wax ci miraas bi, d'accord, ok. Léegi nañ dem ci Aïcha.
Sa waay Da ngay débat wala da ngay débat wala débat woo?
Aïcha Si, mais attends, dafal ndànk. Yaa waxoon nañ di wax ci respect, dafal ndànk rek. Dama gis ci Saxiix al Bukhari benn xadis numéro 5134 bu ñu wax ne que yenent bi dafa takk Aïcha bu muy am 6 at, mu ngi sëkk ak moom bu mu amee 9 at. Xadis bi ñu indi ko, Cheikh Baye ne xadis bi baaxut, xadis bi warut.
Sa waay du man ak yow Cheikh Baye, man ak yow la, déggoo la, débat bu bees la.
Loolu noonu amut.
Cheikh jënd Cheikh Baye.
Xam naa, mais damay poser problème bi.
Sa yoon nekkul ci Cheikh Baye.
Problème bi fa la démarré, loolu moo tax ñëw man.
Problème bi ngay posé moo ko yow, sa yoon nekkul ci Cheikh Baye.
D'accord. Merci beaucoup.
Wala doo dégg.
Léegi ak am problème. Léegi man indi naa xadis bi nii ne Aïcha, yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ko takk bu mu amee 6 at, te mu ngi sëq ak moom, mu ngi ko yóbbu këram bu mu amee juróom ñeent at.
Ba tey.
Loolu yaa ngi koy dëggal waaw wala déet?
Loolu mooy sa xadis.
Waaw, loolu mooy xadis.
Ba tey indiloo ma xadis da sa waxi bopp nga ma wax. Man yow sa waxi bopp, sa xadis nga ma indi, mais indiloo ma xadis bi waa Aïssa.
Da ngaa bëgg ma làkki naar?
Sa waxi bopp moom.
Est-ce que da ngaa bëgg ma làkki naar?
La ma Déggoo li ma la wax man.
Man dégguma arab.
Say wax du ma ko jël. Kon na nga bàyyi ba dégg arab, bàyyi ba dégg mën a liir xadis bi, xam xadis sanad bi.
Ok. Vas-y.
Parce que yow mu yow déglu ma, yow mënoo jëlee si Aïssa yow.
Yow pare woo pour débat.
Ma ne yow, non, yow léegi yaa jël xadis si Aïssa yow. Aïssa kañ la faatu ak yow kañ nga judd? Yow yaa jël xadis si Aïssa, Aïssa xadis ko jëlee si Aïssa. Yow mën ngaa judd 1980 nangam, Aïssa faatu sa, Aïssa ba faatu li ëpp na 1000 at ak nangam, nga ne yaa jëlee xadis bi si Aïssa.
Loolu yëpp ay wax.
Aïssa bi faatu mën na 1400 lu teg, daanaka 1300 lu teg. Léegi xadis bi yow yaa ko jëlee si Aïssa.
Loolu de laaj ko Bukhari. Man ci Bukhari laa ko
Laaju may Buxaari, ndax Buxaari ne fi yow laay waxal. Xadis bi foo ko jëlee laa la wax, yaa ko jëlee si Aïssa wala lii mooy xadis?
Ci mbindum Bukhari laa
Waa léegi waa léegi lii nga indi nii, man tamit léegi man jële naa si téere bi ñuy wax Jununul Fanuun, nee naa Aïssa yan saa mi ngi koy takk am na 18 ans.
koy dàqal wala
Point.
Mohamed.
Kan moo ñu àtte man a yow?
Mohamed, nga jégal ma de xëy na
Indil ma xadis bi, boo ko mënta indi nga bàyyi mën koo indi. Ah, yéen di yaa dëgg yéen indil xadis bi ma ko indi.
Ba pare nga may ma. Man dama yëgoon pour que ñu wax ci respect, mais je vois que débat trop.
S'il vous plaît.
Waaw, mais nañ lan lañ déglu ma, dañuy wax ci respect man a yow, mais yaa ni ma xadis bi mu ngi nii, man la xadis foo ko jële? Yaa ko jëlee si Aïssa.
Waxoo ci respect de, man moom ci respect moo tax ma yow waxtaan.
Waaw, man yow Man Saagawuma la, saagawuma la.
Cheikh Baye moo lancé défi.
S'il vous plaît.
Waxuma la xam.
Damel.
Man waxuma la da non, may ma kayta kayta defal ndànk rek. Man saagawuma la, waxuma la xam, waxuma la doo fi waxee. Man li ma laaj dafa leer, dama ne ndax xadis bi yaa ko jëlee si Aïssa? Ana xadis? Yow li nga wax ni sa xadisu bopp la, mais du xadisu Aïssa. Xadis boo ko jëlee da da ngay dem sa àll ba ñëw tibb xadis ni ma xadis ba. Waaw, yow léegi yow li nga bëgg a débat Cheikh Baye, yow ndegam ndegam Fan si Buxaari?
Ci Bukhari laa ko jëlee.
Lii la xadis bi ñu dégg.
Hadis numéro 5134.
Léegi Buxaari moo ko jëlee si Aïssa léegi.
Mohamed, da nga bëgg a débattre wala da nga bëgg a? Bu dee wax wax la rek.
Damaa bëgg a débattre, mais Buxaari moo ko Aïssa fekkantewuñ jamono, nan la ko mën a jëlee si moom? Xadis bi ku ko jëlee si Aïssa?
War na mën a rafet quoi, war na mën a rafet quoi.
Waaw, bu rafet rek dama ne mën a rafet, mën a rafet moo léegi xadis bi Buxaari, ndax Buxaari moo ko jëlee si Aïssa léegi?
Est-ce que mën naa
Buxaari moo ko jëlee si Aïssa? Tontu ma, ndax Buxaari moo ko jëlee si Aïssa léegi? Tijjil micro bi ja damel.
Voilà.
Non, man kay mooy loolu instant yi.
Kayta même rek, kayta même rek. Léegi ndax Buxaari moo jëlee xadis si Aïssa? Loolu mooy sama question.
Non, xëy na da nga mer moo tax ngay waxee ni, mais débattre.
Waaye yow man xoolal, déglu fi nga am ma mer. 5 litres ndox laa yor fii nga am da ngaa mer. La xadis bi Buxaari moo ko jëlee si Aïssa wala?
Non, Buxaari ji da nga bëgg a laaj chaîne de transmission bi, bu dee chaîne de transmission bi tamit.
Man daal ab xadis
Mais man balaa ma laa jox lenn, da nga may dàqal xadis bi wala nga dëggal ko.
ñun waa da Mënumaa dàq lu ma gisul. Li may da nga may indil ba pare ma doog a dàq wala ma saxal lu ma gisul. Nu ma koy dàqee? Sa waxi bopp lu ma ci dàq man sa bu dee sa waxi bopp gëwuma ci dara de. Man ku jël profil da def ko ab xaj moom su ma koy nu muy jëlee waxam yaa xaj bii nga profil laa yamal seeni wax. Indil ma wax ji fal fu ko Buxaari waxe.
Ab nag la nag.
Man xaj bi Aw la man nag waaw man parce que Yàlla teeloon nañoo xam ne inno Yàlla teeloon nañoo xam ne innahum kal an'aam bal hum adallu sabil.
Bul yàq.
Yàlla teeloon nañu ko wax. Di nga ma wax xadis fan nga ko jëlee de. Indil xadis bi foo ko jëlee. Buxaari ma mënut a jëlee si Aïcha ndax boo ko dund ñoom ñaar. Aïcha génn na àdduna ba mu am daanaka ba mu am daanaka 200 at wala 400 at, Buxaari doog a ñëw. Léegi kii nan la mën a jëlee ci kee xam ne daanaka mu ngi si biir bàmmeel? Nan la Buxaari jëlee si Aïcha? Nga di Buxaari ko jëlee si Aïcha. Xadis bi di nga wax foo ko jëlee. Nii laa lay def dafa kare nga koy foo ko jëlee.
Gars yi bëgguñu débattre, xam naa ba beneen.
Ah, bëgg nañoo débat kay, waaye xadis bi di nga ci foo ko jëlee.
Nañ nekk ci jàmm rek. Maa ngi leen di jaajëfal.
Ah kon Waaw, léegi ñoo ngi lay jaajëfal fekk di non bàyyi kii yow jëlal kay te kii di nii nga leen di def.
Bul wàcc ko. Non, waxuma si seen débat, waxuma seen débat.
wooyu leen ñu am ñu man.
Keita xam na Mohamed yaa Keita xam na ma très bien.
Waxuma si seen débat. Waxuma si seen débat, s'il vous plaît. Waaw, Damel, déglu bu baax.
Non, wuy ma wooyel keneen wooyel keneen ku xaw a feere, ku xaw a kii.
Mohamed, Mohamed.
Nu ñu koy waxee sax, ku xaw a feere quoi.
Mohamed, jàppale ma.
Yow da ngaa nooy trop.
Mohamed, jàppale ma. Mohamed, ngir Yàlla déglu ma une minute rek. Xoolal Damel, s'il te plaît quoi. Yéen ñàkkoo leen borom xam-xam boo xam ne mën s'il te plaît frère, déglu ma.
Bonne soirée Cheikh Baye, jaajëf, merci beaucoup. Défi bi relevé na Jaajëf.
Déglu ma, déglu ma rek. Yéen ñàkkoo leen borom xam-xam boo xam ne moom jàng na alquran, jàng na xadis yi. Kooku moom moo leen di sab xadis yi, moom moo leen di jox aaye yi ngeen nekk di Mooy dam mooy Birima.
Woo leen Birima.
Birima mu ngi fii si panel bi. Ngir Yàlla, balaa ngeen yéeg fii ñu leen di ridiculiser chaque fois, doo leen wax Birima moom mu ñëw si jom boppam. Moom dégg na arab, arabisant la, moom day làkk arab normal. Yaa xaytu mu laan am ngeen lu leen lënt kay, wax leen Birima mu ñëw seen panel. Chaque jour moom mooy taf aaye yi, moom moo leen di expliquer, moom moo leen di jox lan la kii wax, lan la imam Malik wax, lan la Saafi wax. Mais yéen nawoon ngeen xam-xamam, moom mooy seen imam, ex imam la kay, yéegal leen ko mu ñëw.
Mais ngeen fii ñëw benn yéen benn aaya mënoo leen ko lire, benn xaraf mënoo leen ko wax ci Alquran, ba pare ngeen bëgg di wax si diine, c'est impossible quand même, ah.
Maa ngi këf parole bi de.
Xadis xadis bu ngeen fi indi ngeen ko wéral de.
Lenn daal xam naa ko Wul moom nit bu civilisé wul moom munoo am ay méthode bu Waa dem na bu yàgg.
Ana waaj ana waaj ana waaja laa ana waaja laa dem.
Nit moom bu civilisé wul soxlawul am ay moom ay méthode
Non, man de man de dootu sonnati. Xadis bu xadis bu ngeen fi indi di ngeen ko wéral. Man léegi du ma sa dégg sax xadis bu ngeen fi indi di ngeen ko wax, di ngeen wax fu ngeen ko jëlee.
Waaw, tout simplement, jarul ay temps sax, débat interactif taf taf.
Malado malado, bismillah, wax ma laa jox leen ma Cheikh Baye. Yow ndegam yow troisième, quatrième combat sax mënoo ko bëri, laaj grand combat. Waaye kii moo de moo neex.
Salaamaaleykum Mohamed.
Waaleykum salaam.
Waaw Mohamed, maa ngi lay nuyuwaat bu baax, di nuyu ñoom sëñ Iraat ak El Hadj ak ñoom sang bi Seydi Cheikh Baye, ñoom maj moom, ñoom ñëpp Keita, maa leen di nuyu Mahmoud. Man wax man damay wax lu ndaw rek wàccaat. Mooy man li ma la doon wax ci sànq ci commentaire ci suuf, man pour man loolu la ñu war a def. Ñii faaw ñu commencé keef taa tombe wala ñuy nun xaaf. Gis nga ñii, nit da ngay respecté nit ñi. Man Yàlla xam na ne débat bi waa ji fi nekkoon sànq di débat ak sang bi, man yeggalu ma ko sax, parce que reewande gi am si biir mooy yow da ngay ñëw fekk diina jàmbur déjà bi si jiitu mooy xamoo ci dara. Yow buñ la tegaloon baa ak taa xàmmee woo ko, yow xamoo taa bu ñu tomb ak bu ñu tombul, yow xamoo dara, yow diina ji xamoo si dara. Tu peux pas être là nekk benn jeune boo xam ne da nga déraciné dem ci ay dem fu xamu foo tukki, ñu jël la changer sa xel, laver sa cerveau, après nga ñëw fii bëgg yàpp nit ñi, jël suñu diine bi di ñu këll-këllee. Man li ma gën a métti mooy da ngay gis koo xam ne day woote débat, ñëpp toog di la xaar, nit ñi nekk ci suuf di tapoter di partager, ñu boole la ak sëñ sangu mel ni Cheikh Baye, mais boo ñëwee doo fi wax dara. Yow da ngay ñëw di këll-këllee nit ñi di yàpp ba affaire yoo xam ne man à la fin je me dis que lii yabaate la quoi. Franchement, il faut que ñun aussi ñu fexe ba ñii respecté nit ñi. Ki fi ñëwoon sànq déjà yaa ngi wax ci miraas, yow li nga fi wax waxoo fi dara. Après yow Cheikh Baye kilifa la goo xam ne am na leneen lu mu war a def, mën na jàngale, mën na nekk ci leneen, temps bi muy perte fii nii ñun mën nañ ci jariñu ci xamam. Mais un gars il vient là ñëw jël temps moom pendant une heure, 2 heures temps joo xam ne bu ñëwee du fi wax dara, day ñëw di ko këll-këllee, di fonto nit ñi pour des gens yoo xam ne man li ma gën a métti si ñoom mooy yow nit ki gis nga da ngay gis àdduna dafa am ñaar, dafa am honnêteté intellectuelle ak honnêteté morale. Mooy nit ki man bu fekkee man Malado Abdullah Ben Mohamed laa tudd, Diouf, dëkk Bargny, man li ma gëm mooy man jullit laa, te sama jullit du ma ko nëbb kenn. Fu ma mën ci taxaw ci kaw suuf damay wane sama kanam, wane ne man jullit laa, lii laa gëm, défendre loolu nag dee ci. Mais yow da ngay wane ne yow gëmoo islam ba da nga bëgg dindi islam, te yow ñeme woo sax wane sa kanam. Tu te caches derrière un faux profil. Après suba ñu taal seen live, dem ci live bu taaw xaw ma humaniste, bu ñu demee fa la ñuy nekk di saaga, ah, di wax lu leen neex pour des gens yoo xam ne mooy li El Hadj doon wax démb, ils ne respectent pas le prophète, ils ne respectent pas l'islam. Fii la ñuy ñëw di maslaa ak ñun, di jéem a rafetal, mais wallahi boo leen fekkee seen panel lu leen neex la ñuy wax. Tur yi gën a suufe yi gën a ndaw la ñuy jël di ko askanale yoonu sallallahu alayhi wasallam ak diine ji. Après ñooñu bu ñu ñëwee fii, ñun déjà dañ leen jox temps bi, di leen yaatal suñuy panel, may leen ñu jël kàddu di wax li nga xam ne moo leen neex, te ni leen neex lañ koy waxee. Après ñun ñu bàyyi leen ci loolu. Ñii il faut des fois aussi ñu am benn tar boo xam ne day am seen diggante ak ñoom, ba ñu xam ne fii boo fi ñëwee ñun bañuñu pour li nga xam ne mooy débat d'idées. Bu dee yow da nga am xam-xam comme lii Cheikh Baye di wax, yow boo ñëwee da ngay indi aaya alxuraan, da ngay ñëw nga ne miraas laay wax, da ngay génn adil la yépp ne alxuraan fii la tudd miraas, xadis lii la ci wax, nga jël nga indi delluwaay yu leer ñu déglu la. Mais munoo ñëw yow boo ñëwee li ngay wax maîtriser woo ko, buñ la tegaloon bismi yow xàmmee woo ñu koy waxatee, xàmmee woo sixra ak saar, yow xàmmee woo ci benn. Yow luñ la tegal ci islam mënoo ko lire. Yow da ngay dem fële rek lire sa benn livre, après yow bëgg a daliloo kooku. Léegi nag jullit bi nga xam ne am na téereem gëm loolu, yow nga ne téere boobu non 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 du ko daliloo. Après à la fin man loolu dama jàpp ne njàkkal fay la sax la ñi nga xam ne ñooy suñuy kilifa fii. Te aussi man maa ngi koy ñaanaat Cheikh Baye ñii nii, man dama la koy ñaan Cheikh bi, koo si gis mu commencé jël yi fu xamadem yi muy def nii, man maa la ko ñaan personnellement, bul continuer débat ak moom, parce que yow kilifa nga te dafa am da nga nekk référence ci ñun, dañ lay déglu di jariñu ci yow, te dafa am image boo xam ne yow da nga ko am ci ñun. Man ça me fait très mal ma nekk ci suuf gis benn boy boo xam ne tekkiwul dara, un gamin de rien du tout, un ngeen baal ma si kàddu gi, un imbécile de rien du tout, jël Cheikh Baye di ko këll-këllee di ah bu jëlee parole mel ni kuy wax ak moromam quoi. Ñii à la fin ils ne respectent pas les gens sérieusement quoi. Il faut que ñii ñu respecté ñu, te ñu loolu su ñu lay commencé ñu imposer leen ko. Loolu laa si bëggoon wax, ngeen baal ma.
Ku ñime si yéen daal maa ngi nii si respect rek.
Waaw, maa ngi nuyu naa leen yéen ñëpp quoi. S'il vous plaît, may leen ma wax waaye bu leen ma wàcce, s'il vous plaît. Man waxuma wax, du ma fi wax lu.
Hélas, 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 maa la ko ñaan, hélas, maa la ko ñaan, dama la ko ñaan Yàlla. Léegi bàyyi ko rek.
Ba tey amul
Waa léegi bàyyi hélas, léegi bàyyi hélas, ñaan naa hélas mu tëj micro bi. Léegi loo bëgg wax? Bismillah, maa ngi lay dégg.
Ok, peut-être yéen góor gi ba mu andee aay kii, ba mu andee ñetti aay.
Le problème bi mu bëggoon a exposé, moom da ko exposé wul directement par waaw. Léegi problème bi mu andi, da koo exposé wul directement pour mu clair ci nit ñi lan mooy question exactement. Man ndax man verset yi dama def naa ci ak gëstu. D'abord verset yi, avant ngay verset bi dafa am ñaari problème, ñetti verset yi dafa am ñaari problème. Léegi peut-être góor gi ba mu posé question bu njëkk bi, muy wax ne est-ce que bu lu Alxuraan tëralee benn mbir, ndax xadis mooy ñëw andi leneen lu wuute Alxuraan? Loolu question boobu, c'était pour savoir ndax est-ce que beneen wax wala beneen règle am na droit rectifier Alxuraan.
Léegi ndax Loolu daa bokkoon ci débat ba? Alxuraan tëralee benn, ndax xadis ko weddi?
Non. Waa léegi Waaw, ok, waxuma loolu de, waxuma loolu de, waxuma da ko wedde. Looloo nekkoon question, mais man sama problème
Non, waxuma loolu, dama la wax ndax loolu daa bokkoon ci point yi doon débat laa wax, ndax loolu moo nekk point, ndax Alxuraan waxee xadis wax dara, ndax moo nekk point débat yi.
Non, bokku ci laa wax. Waaw, dama ne loolu bokku ci, mais comme ça xam le fait que góor gi doon répéter loolu, loolu la bëggoon a souligner. Mais man sama question personnelle la. Man du ma ñëw di représenter kenn. Man représenté wu ma benn yéefar wala benn ceddo. Man sama bopp laay représenté. Léegi man aaya bi d'abord dafa am contradiction, te man damaa jàpp ne Waaw.
Ban aaya?
Waaw, naa ko andi lépp, dinaa ko andi.
Ban aaya?
Ngeen may ma tuuti mu ndax sama ordinateur ba chargeur bi dafa yàqu, du ma ko andi. Dama koy andi envoyé benn ceddo, ngeen jàppale ma rek mu yéegal ba officiel ma lépp, ndax man détaillé naa calcul yi.
Déet, yow Non, yow kay, yow liiral aaya bi rek, liiral aaya bi.
Léegi waa taxawal rek, Dina andi lépp, ne vous inquiétez pas.
liiral ñu dégg.
Léegi ne vous inquiétez pas, man dina andi. D'abord damay expliquer ñaari problème.
Non.
D'abord
Bala ngaa expliquer li ngay expliquer, non, bala ngaa expliquer li ngay expliquer, dañu xam lan la.
Waaw. Mohamed, yow tamit.
Aaya bi Aaya bi ngay liir sa waay, defal ndànk ñu.
Mohamed.
Yow man gënumaa yeewu, Kajoor laa dëkk comme yow. Fekk Kajoor nga dama ni wax Man damaa toog, man du ma taxaw, mënu maa taxaw di débat, damay toog di débat.
Waaw, taxawal instant bi, waaw, taxawal.
Li nga mën def mooy nga wax aaya bi, expliquer aaya mooy mënoo expliquer pare doo ko wax. Li ngay wax da nga koy expliquer, da nga koy wax ba pare ñu xam ni ah, diw de lii lay wax. Léegi nga ñëw expliquer lii njum tey, mais expliquer lan? Dañoo xam li ngay expliquer lan la. Liiral li ngay wax, waxal ba pare aaya ba pare nga expliquer ko.
Mais Mohamed, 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 boo ma bàyyul ma terminer tamit, doo xam lu ma bëgg wax.
Waaw, waxal aaya bi nga expliquer. Man kay loolu wax naa la ko. Léegi mën naa la defal une heure de temps, waxal aaya bi après nga expliquer.
Mohamed, yow yow
Man kay amu problème boobu, xaaral may def une heure de temps nga xam ne amu problème boobu.
ba bàyyi ma tëj sama micro boo waxee ba pare nga may ma wax, ndax Ibrahima mi Ibrahima mi ñëw nañu, Ibrahima mi ñëw na ñëw nañu dem.
Kon doo wax kon. Kon doo wax. Une heure de temps, une heure de temps laa la defal, waxal aaya bi nga expliquer. Une heure de temps laa la defal.
Ok, léegi man ngeen maa may, man ngeen maa may, man ma envoyé kenn ci ceddo, ci kenn ci
Bu dugg tax yaa bëgg a wax nag. Ceddo yi.
Ci ceddo yi wala yéeféer yi.
Ceddo yi.
Waaw, ma envoyé kenn document mu officiel ma ko.
Léegi Léegi yow léegi da nga ko mënta liir, da nga ko mënta liir wala da nga ko mënta liir wala ba mën ko envoyé keneen.
Ndax man sama ordinateur Si man bu ko neexee man mën naa lire arab, man mën naa lire arab, mën naa lire, amul problème.
Waa liir ko. Waa waa Léegi bu ma neexee, waa léegi li ma neex mooy nga liir aaya bi, loolu moo ma neex.
Non, sama dégg la, sama ordinateur exemple dafa am problème. Léegi dama man ndax résumé naa aaya yi ma soxla, jël naa ko dugal ko. Léegi dama koy envoyé
Léegi ma la ma la ko tafalee ma la ko tafalee nga ma la ko tafalee nga liir ko.
Non, waaw, may ndax déet.
Ko war a envoyé fan la nekk? Anam bi ko war a envoyé ci sa téléphone la nekk wala fan la nekk?
Samay analyse lépp ci foofu. Non, may sama analyse lépp ci document bi la nekk.
Waa léegi amul problème. Léegi xaaral, aaya ban saar ban saar la léegi?
Sama document bi man sama ordinateur sama portable.
Amul problème, dinañ jubboo. Ban saar la léegi? Ban saar la?
Ñetti verset la, surat 4 verset 11 12 ak verset 176. Ñoo ciy wax, mais taxawal déet.
Waa léegi ok, waa léegi xaaral, surtout taxaw dama taxaw du ma débat taxaw, damay toog.
Waaw, s'il vous plaît. Mohamed, téewoo nag. Ah, c'est pas la peine kon. Garaawul, bàyyi ma wàcc, amul problème.
Defal ndànk rek. Man dama nii laa lay def surtout kat. Non, taxawal, doo dem de, doo dem. Yaa ko doo dem.
Non, damay dem Ndax yow da nga teg pression te man bugguma débattre nii quoi.
Doo Ah. Waa xaaral, xaaral, dama lay tafalal, ma tafalee ba noppi.
Non, garaawul ba Non, taxawal, déedéet. Man sama document laa andi, def ci sama ay ak def ci sama analyse yëpp, sama ordinateur.
Waaw, léegi amul problème. Léegi sa document léegi
Chargeur moo am problème tey suba.
Mais Mohamed, taxawal.
surtout kat verset la verset la verset 12 wala Iraada Iraada Xaaral, xaaral.
Mohamed, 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 may ma tuuti dara ma leeral dara. Non, dafa am.
Surtout kat verset la.
May ma ko.
Non, Diouf, xaaral rek.
Surat 4 verset waaw, fu leen neex, man amul problème boobu naan may ma ko. Man man damaa gëm ne Man damaa gëm ne foofu dama cee gis surat ñetti verset la.
Léegi surtout kat verset lan, verset lan? Wax ma verset bi. Waa d'accord, wax ma verset bi rek, waaw.
Tet tet Mohamed, yow da nga naan gars yi teewuñ, mais yow tamit.
Verset bi laa soxla, lii verset bi laa soxla.
Surat Waaw, boo ko dégloo doo ko dégg.
Verset la 12.
Surat 4 verset 11 12 ak verset 176. Léegi ci verset 176 Waaw, may ma yegg.
Ok, 11 bi. Waa léegi xaaral, léegi nan continuer.
Ci verset 176.
Waa dañ commencé ci verset 12, verset 11 bi. 11 bi njëkkee yow
Mohamed, yow Mohamed kay ba kii wax sëñ bi, yow mii.
Sa waay.
Ay araf yi nga soxla, li nga bëgg a taf, wax ko Mohamed, Mohamed capturé ko, tafal la ko, nga liir ko te Yàlla tax.
Defal da defal ndànk rek.
Mais mu simple.
Non, moom non, 11 bi léegi nag amul problème, nem si 11 bi rek.
Salaamaaleykum. Xaar leen Mohamed. Mohamed, xaar leen tuuti, yéen ñaar ñëpp yéen a ngi may dégg wala?
Waaw. Ñu ngi lay dégg kay.
Voilà, léegi Osiris, da ngay wax suraat bi ak numéro verset bi, Mohamed xool ko, ngeen dégluwante s'il vous plaît. Vas-y.
Taxawal, taxawal, taxawal. Man je vais lire la traduction française.
Léegi verset 11 moo nekk bismillah, léegi liiral.
Taxawal, je vais lire la traduction française.
Non, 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 non.
Waa léegi
Alxuraan wàcc si français, alxuraan arab la wàcc.
Waa léegi yéen question Xam nga yéen bëggoo leen leeral dëgg quoi.
Comme naar naar la wàcc.
Man gëm naa ne yéen man ngeen nekk ci dëgg Gëm naa ne man mën naa nekk ci fen.
Waa liiral fii. Alxuraan baa ngi liiral.
Moom moo wax léegi dinaa lire arab, moo ko wax léegi nii.
Waa léegi waa léegi mën nga maa may wax s'il vous plaît.
Xam nga xam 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 nga sànq góor Non, yusikumullahu fi amwalikum, loolu mën naa lire arabe, man jàng naa arabe, man jàng naa Alxuraan ba wàccee kaamil, mais jànguma arabe Fi tafsir, jànguma loolu, jànguma tafsir.
Yow yaa mën ngaa lire arabe bi, yaa ni mën ngaa lire arabe de. Yusikumullahu fi lan? Fi aw fi amlaalikum. Yusikumullahu fi Amlaalikum mooy lan?
Fii amwalikum laa wax. Loolu Yow wuy ma, aw ma problème pour lire alxuraan, mais
Amwaalikum.
Mohamed, Mohamed, xaar leen, Mohamed, xaaral, xaaral, Osiris. Sallu ala nabi, yéen jullit ñi, yéen ñu gëmul diine, ngeen naan ndox tuuti.
Sallallahu ala Muhammad wala ali Muhammad.
Voilà.
Yusikumullahu fi awlaadikum, fi awlaadikum.
Osiris. Xaaral. Osiris.
Awlaadikum la.
Osiris, s'il vous plaît, s'il vous plaît, on s'écoute un peu pour que tout le monde comprenne. Yusikumullahu fi amwalikum amul ci alxuraan. Da ngay teey pour nga bañ a juum, parce que li ngay def nii, façon bi ngay waxee nii mooy indi nga juum. Xam nañ ne man njort naa ne peut-être xam nga li ngay wax, donc teeyal tuuti. Mohamed daf laa laaj numéro verset ak numéro sourate, tu lui donnes ça. Et s'il te plaît, yow comme Mohamed, quand on pose une question, on répond à la question et on se limite à ça, pas de commentaire. Méthode tribunal, s'il vous plaît. Mohamed, vas-y.
Bàyyi ko ma rek xam xoolal, bàyyi moom mooy liir, dem na WhatsApp pour jëli AV français, waaye bàyyi ko man rek di wax baax bu nekk njobboor fop. Léegi bismillah, liiral.
Mohamed, officiellement en français. Man sama question, sama question.
Auma français. Man arabe bi, arabe bi laa am.
Non, waaw, wuy ma, wuy ma, wuy ma.
Auma Français bi man.
Bu ma liiree arabe bi tamit mënu ma koo traduire, c'est ça le problème en fait. Mais
Waaw, amul problème. Léegi boo ko liiree ñun dinañ ko traduire, amul problème. Liir ko rek.
Waa léegi xaaral, taxawal rek. Mohamed, Mohamed, Mohamed.
Waaw.
Mohamed, man damaa ñëw am ay question ci alxuraan, su man nga maa bàyyi ma posé ko.
Waaw, d'accord, Liiral.
Non,
Non, liir nga waxoon, liir lañ sañcante. Da nga liir, di nga liir de.
Waaw, aw ma Déglu ma.
Bala ngaa posé di nga liir.
Waaw, ok, garaawul, bàyyi ma wàcc, amul benn problème.
Wàccal, yéen a ngi daj alxuraan kay li nga mën a
Keroog keroog non, yow keroog yow yaa ne boo leen amee question ci alxuraan, man ba tey dugguma ci ay xadis bi wér na, xadis bi wérul, man dugguma ci loolu. Man dama ne alxuraan, ah, man damaa jàpp ne sama loolu sama bopp la, peut-être mën naa juum, man amul problème. Dama ne alxuraan mënul wax ay wax yu contradictoire. Ma ne man verset bi liir naa ko, ma gis ci ay contradictoire, ma souligné ko.
Waa léegi ndax waa léegi waa léegi nee nga yow nee nga Verset bi liir nga ko, mën ngaa liir arab, nee nga tafal ma nga ko cedd mu tafal la, tafal na, liiral.
Français la. Waaw, mën a lire arabe daa tax Daa tax nga mën a traduire, te en plus livre sa bind bi
Liiral léegi. Waa léegi bu waa léegi amul problème, léegi baal naa la traduire bi, léegi baal naa la traduire bi, liiral rek.
Non.
Baal naa la traduire bi, léegi liiral.
Waa léegi xam nga lu ñuy def ba Affiché ba bàyyil ma envoyé benn document, s'il vous plaît.
Waaw.
Am na ko mu ko envoyé, ngeen kii ko, moom mu affiché ci ordinateur ma affiché samay question ak samay ma génne Ma wax.
Man soxloo ma ay document, man alxuraan bi laa yor sama téléphone, liiral. Loolu léegi yooyu yëpp boo liiree loolu, boo liiree pare, question yi nga am si alxuraan, njumte yëpp teg ko si table ji, amul problème, mais liiral ba pare rek.
Léegi Waa léegi xam nga Le problème dès le début, yéen a góor gi fii la woon, bëggoo leen mu poser question yi ak génnee contradiction bi.
Waaw, amul problème, amul problème.
C'était ça le problème en fait.
Waa léegi yow yow nee naa la une minute nee na temps laa la may nii la liiral.
Man dama cee gis dama cee gis benn contradiction ci ñetti verset yi.
Waa léegi léegi doo liir. Léegi doo liir, amul problème. Léegi na am 50 vers, na am cinq
Mohamed,
Waa léegi waa léegi verset
waaw, c'est pas bismillah.
Mohamed, Osiris.
bi moo ko ci arabe ak moo ko ci pël wala moo ko.
Man maay séddale kàddu gi. Quand j'ouvre mon micro, s'il vous plaît, yéen ñëpp dama leen ñaan ngeen garder seen micro fermé. Bëgg naa kenn ku nekk ci yéen ñaar mu am xàqi wax li muy wax, mais dimbale leen ñu ñun ñi leen di déglu pour ñu comprendre li ngeen di wax. Mohamed, dama lay ñaan bu dee di ma ko mën a may, comme Osiris nee na mënul lire verset bi en arabe, traduction française bi la mën wala transcription bi, tegal ko transcription bi ñu dégg, mu lire ko, après ñu mën a comprendre, s'il vous plaît.
Non, man sama Non, man sama bés amul français.
Na ko affiché mu lire ko en arabe, mais dama ne mënu ma koo traduire en arabe, loolu laa wax.
Sa man sama bés léegi sama bés Portugais la am, portugais la am ak arabe ak alxuraan bi ni ñu wàccee.
Non non Man mën naa lire arabe bi, amul problème, bu ko affiché mën naa ko lire, ma ne mënu ma koo lire arabe traduire ko.
Amul problème. Léegi naa ko Ta waaw, léegi ok, léegi naa ko taf français naa ko taf.
Léegi xaaral, Léegi qu'est-ce que tu veux, Osiris? Lan laa la mën a dimbale?
Waaw, léegi li ma leen di ñaan, est-ce que mën ngeen Man ngeen a am na ku ma envoyé document bi, est-ce que mën ko envoyé document bi, ndax sama analyse ak samay question lépp dama ko foo dugal, est-ce que mën ngeen ma jàppale rek?
Comment je peux t'aider? Dis-moi man Xaaral, est-ce que man je peux t'aider? Bëgg nga ma aider la?
Waaw, s'il vous plaît.
Comment je peux t'aider? Dis-moi.
Envoyé naa document bi, envoyé naa document bi ci sama gars yi. Est-ce que mën ngeen jël kenn kenn ci ñoom?
Nu mu tudd? Nu mu tudd ki nga envoyé document bi, nu mu tudd?
Ma mën na doon góor gi wala xalima, kenn s'il vous plaît rek, ngeen bàyyi ko mu yéeg, moom mu officiel ma sama document, samay question ak sama traduction ak sama li ma souligné lépp fa laa ko def.
Xaaral, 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 s'il te plaît. Soxlaaguñu xam di nekk ci document bi. On cherche d'abord à identifier le compte pour ñu mën koo yéegal. À condition que su yé
Mën ngeen a yéegal góor gi moom sax bu leen neexee du wax.
Xaaral, à condition que su yéegee du ubbi micro am, dañ koy def grand écran, mu affiché la, yow nga ubbi sa micro wax.
Kay, s'il vous plaît, waaw.
Jox ma compte am bi nu mu tudd, ma yégal ko.
Góor gi, góor gi du yégalal góor gi moom bu yéegee dinaa wax bu mu ci dugg moom na kii man lim bëggoon a andi dinaa ko andi, dinaa andi sama compte.
Na sa xel dal, su ci naree dugg, modérateur yi buddi ko. Na sa xel dal ci loolu, na def demande ñu yégal ko, mu respecté charte yi.
Góor gi si góor gi bu dee yaa ngi may dégg, jàppale ma nga affiché ma grand écran.
Waaye yow Yow Ousseynou, kañ nga fi dër, kañ nga fi dër wala Cheikh Baye dala kurus?
Non, man sama meilleur ami ma ngi ci live, jullit la, xam na ma, xam na ne damaa dër.
Kan la, Cheikh Baye?
Man li ma Tey tey gars yi dañuy dër rek, Mohamed, xam nga nu mu demee noonu.
Non. Sama meilleur
Ok.
Non, man de.
Gars yi kay xool sax yi dër loolu. Waaye nag góor gi dem na.
Mohamed, yow peut-être yaa wax mais man yàgg naa
Góor gi dem na débat bi dem na.
Man intéressé naa ci meilleur ami bi
Yàgg yàgg naa yàgg naa ñëw sa live, mais daaw ma faa yéeg. Mais man li ngeen wax ci affaire yu yéefar yi, loolu doo nga tax ba yéeg sa live ah.
Waaw, léegi góor gi yëg na la tafal, léegi góor gi tafal ko.
Góor gi, s'il te plaît, document bi ma la envoyé, est-ce que li ma souligné en couleur yëpp ma ngi fi feeñ quoi? Ndax sama ordinateur dafa am problème quoi, chargeur bee yàqu.
Yéen ceddo yi war ngeen def cotisation jëndal seen mbokk yi ordinateur yi. Ñetti ordinateur yàqu nañ fi si 2 jours. Vraiment nag lii du yoon.
Hélas, ñàkkuma lu ma jëndee ordinateur tax te s'il vous plaît, bul
Kon yow léegi ceddo nga, man ceddo yi laa doon waxal de.
Góor gi tafal. Léegi góor gi tafal góor gi tafal.
Non, yaa wax ceddo yi man nga ci jublu, ndax man la sama ordinateur yàqu, man nekkuma man déggoo ma Man awma appartenance.
El Hadj bàyyi El Hadj bàyyi ko. Léegi Osiris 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 amul problème.
Sama meilleur ami man ci live, man xam na ne man toppuma benn appartenance.
Demal si kii bi, demal si demal si débat bi, demal ci débat bi.
Léegi d'accord. Léegi góor gi boo bu fekkee gis naa affaire bi, tafal ko ko.
Waa xaaral, dama mën naa wax.
S'il vous plaît, si xaaral xaaral.
Tafal ko affaire bi.
S'il vous plaît, xaar leen tuuti. Il est interdit ci kenn kuy ubbi micro mu wax ci lu jëmul ci débat bi. Góor gi, dañ laa yéegal, laajuñu la benn commentaire, s'il te plaît. Osiris moo ñaan pour nga tafal ko lim la envoyé, loolu moom moo fii sa mission. Jàpp ci rek, voilà.
D'accord.
Autrement ñuy defal ko keneen, keneen def ko. Vas-y.
Ouais, sama téléphone la war a jógee, ma yónnee ko sama ordinateur. Maanaam laa nii dama koy yónnee nii rek vite fait, dama koy yónnee, gisaguma ko quoi, moo tax, mais maa ngi koy affiché.
Donc En attendant muy ñëw, mën nga couper waale sa micro.
Ok.
Merci. Mohamed, vas-y.
Léegi man kay waa ji moom dafa waxoon leer naa ñu dani moom mën na liir arab, buñ ko tafee mu liir ko. Lii la wax, ñëpp di ko dégg. Léegi ma tafal ko ko, mu ne moom mën na ko lii mais mënu koo traduire. Man ko amul problème, baal naa la traduire bi, yow liiral ma rek. Mu lànk ni du ko liir. Ñu ne léegi sax moom dafa am ay question yoo xam da koo série, léegi bàyyi na liir aaya bi.
Amul problème. Amul problème, bàyyi ma lire ko en arabe, comme bu lee loolu nga bëgg nga kontaan.
Ok Amul D'accord, xaaral ma tafal la wala see bàyyi ma tafal ko wala.
Dinaa la ko defal. Non, bàyyil góor gi tafal. Tafal ma sama document.
Wala góor gi ñëw na.
Sama document am na arabe. Sama document lépp, verset bi laa jël def ko en arabe français. Góor gi, lii nekkul en couleur de version PDF la de, kii de Word, document Word la. Xaw ma lu tax nekkul en couleur quoi.
Sa document bi la, Osiris, li mbind mi moo si am solo. Liiral sa document bi nag, jàpp si. Man mënumaa wax de toute façon, mënuma laa tontu.
Ok, bon, lii leerul quoi.
Moom mag la yor, moo tax mag la yor moo tax.
Bu Mouhamed tafoon moo gën a leer.
Ah Mag oh
Osiris.
MacBook la yor quoi, moo tax.
Xoolal su baaxee rek nga wax, xaaral.
Non, c'est que MacBook nga yor quoi, te en plus document bi c'est merde.
Essayel nga def ko fenêtre.
Ban verset nga soxla su dee mën
Léegi amul
Dana dajal.
naa la ko mën a tafal, ma tafal la ko.
problème.
Ma
Léegi comme man
Léegi Cheikh Baye naa tafal. Léegi Cheikh Baye, xaar. Xaar micro yi.
Léegi man
Cheikh Baye surtout Nisaa yi la soxla.
Taxaw leen, taxaw leen, mën naa am solution, mën naa am solution. Mohamed, bu na essayé def fenêtre bi, fenêtre bu ndaw, texte bi am na nu mu
Léegi
Waaw loolu laa Loolu laa def nii, loolu laa def nii.
demee automatiquement dana dajal.
Non, c'est que ça li ma souligné woon, ça allait être plus clair quoi.
Ah, fenêtre bu ndaw.
Osiris, dalal te nga lire sa lii nii, s'il te plaît.
Xoolal li nga souligné mi ngi nii di feeñ. Xoolal en rouge, yaa ngi koy gis. Yaa ngi souligné en rouge, ça se voit hein, Osiris. Mais par contre, je sais pas si tu vas arriver à lire parce que moom lu mu zoom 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 doo ko mën a lire correctement.
Non, si mënuma koo lire kay, si lii.
Waaw.
Léegi tey nga waxal surat bi, léegi ñu tafal la ko. Après après yow comme yow xam nga li
Non, xam nga
Sooratu Nisaa yi
nga souligné.
Non, man je préfère je préfère non,
la wax, verset 11, 12, 13.
Waaw, am naa beneen ordinateur. Xaaral ma indi beneen ordinateur.
xam nga lu def xam nga lu def xam nga
Xaaral, mën naa la ko afficher sama beneen ordinateur.
Non, xam nga.
Mën naa la ko afficher beneen ordinateur bi.
Waaw, vas-y. Vas-y.
Dalal yow tamit.
Vas-y. Góor gi tàng nga de.
Góor gi kay li ko Cheikh Baye def, yéen mbokk bi ko ci jige yi la koy seppi.
Mohamed, bul Dama nan dem si débat bi rek.
Yaa góor gi tàng.
Mohamed, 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 bul tooñ.
Mbokkam mi Mbokkam mi kat man ko góor gi tàng nga.
Man de dama intéressé meilleur ami bi, sa meilleur ami bi intéressé naa ci. Dama ko présenté xanaa.
Ma ngi ci live bi de. Moo Moo envoyé démb live bi sax.
Ah. Ah, intéressé naa ci moom de.
Ah, yow Irada, yéeg naa benn yoon sa panel. Man bu ma déggee ngeen naan ñii dañoo réew, man ça m'étonne quand même. Yéeg naa sa panel.
Non, du yéen ñëpp, du yéen ñëpp, mais am na ñoo xam ne moom mooy loolu quoi.
Maak ultimate ba ultimate naan wama min daabatin, moom mooy ordinateur, man mii la woon. Est-ce que boobu wax naa fa lu teggi newul?
Non, xam nga maanaam ñii dañoo réew.
Mais
Xam nga 4 jours a ngi nii ci tey su ma juumul ñuy waxtaan fii nii. Deux premiers jours yi, xam nga am ñoo yéen problème parce que tout est normal maanaam, mais bu fekkee ne am na yenn kii yu am, xëy na nit ñi dañu mel ni tey suba ñu mel ne, waaye xam nga ñëw ne da ngay débat première minute ñu xam nga Cheikh Baye nag daa mel moo tooñ waa ji nag ñëw rek sëñ bi yàq li mu doon def.
Ça va, ça va, Irada, ça va, ça va. Déggoo lu mu la wax? Nee na Modou Lo la ñëw sam. Modou Lo Eumeu Sène da ko dóor mu këpp. Cheikh Baye yaay bandi. Non, yow Cheikh Baye, yow du ko naa yow.
Ba ko Xaadim Njaay defee wahabis ba daa quitté live bi, dem changé turam ak lépp, profil lépp la changé, maanaam nanguwul sax kenn trouvé retrouvé ko. Subhanallah.
De bu ma permettre, maa ngi nii tiim aaya bi, ah, mun naa ko taalal moom.
Irada mooy li
su dee permettre.
Bi mu gàddoo.
Non, li gën a am solo sax du liir bi, li gën a am solo moom mooy question.
Déglu leen tuuti, déglu leen tuuti.
Osiris, Osiris, xaar ya. Irada, ma ne mooy li Linus defoon ultimate bi mu gàddoo wàllu tawxiidam ba kii ba ñëw.
Exact. Exactement.
Osiris, bismillah, góor gi toppal na la daa mel de.
Ah, document bi dafa mel ni c'est défectueux, hein.
Non, du ko gis.
Ah, Osiris, je pense que tu as ton document. Ouvre ton micro.
Voilà, nii laa ko bëggee woon. Léegi Léegi waaw, lii de moom dina xaw ba tey daa xaw a tuuti de, mais bon, je ma traduction française bi d'abord.
Ok.
Ñëwal ci traduction française bi direct.
Man a dégguma français moom, wax sa dëgg Yàlla.
Waaw, après ma teg ko ci wolof. Mais li am solo mooy question bi d'abord. Man.
Ma yaakaar arabe bi ngeen ñu njëkk a lire ba pare.
Ok Amul yow kon gëmoo ne man jàng naa ko alxuraan quoi, gëmoo loolu quoi, amul problème. Bu loolu man justifié wu ma sama bopp ci yow Kayta.
Mais est-ce que Mohamed bu compliqué du lire aaya bi?
Léegi première question bi.
Ma sa jot tamit, s'il te plaît.
Waaw.
Osiris, le plus facile mooy que mu jël ko photo si téléphone am, après mu taf ko. Je pense que di nga ko mën a dina di ça va être plus simple.
Non, bu fekkee El Hadj El Hadj xaaral xaaral Osiris Osiris, xaaral.
Non, damay arrangé waale ndax sama analyse ak samay question yëpp dama koo def ci suuf.
Bu fekkee application bi muy ubbee Pages la, mën na koo zoom. Man moom laa yor te day zoom na xaj na kii ñaari baaraamam yi à l'écart dafay zoomer.
Non, mën naa zoom, mën naa ko zoom. Moom mooy xool fan la ko bëggee rek.
Waaw, zoomé ko tuuti.
Waaw, ah, genre.
Say mbir yeex na daal, jàpp si. Baax.
Léegi d'abord liñ bind en rouge, zoomal ko, mu ne ceci est un ordre la, zoomal bu baax. Waaw, est un ordre obligatoire. Loolu mooy ci verset bi dafa wax ba mu jeex ñaar ñetti verset. Booy xool day wax ne lii nii ab ordre la bu Yàlla teg la, te man damaa jàpp ne Yàlla bu tëralee dara amul dara lu ko war a changer. Léegi loolu mooy sama premier kii. Léegi fii nii li ma souligné en rouge moom mooy les parts yi nga xamante ne moom la Yàlla wax ci alxuraan. Mu ne voici ce que Allah vous enjoint au sujet de vos enfants. Mu ne un enfant a une part égale à celle de deux filles. Xam nga léegi loolu yëpp su wàccal, wàccal, wàccal ba ci suuf, wàccal, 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 wàccal ba ci suuf, ba ci tableau bi. Man samay question doo nga ma ci ñor, lii yëpp kii mooy wàccal ba ci tableau bi, tableau Excel bi. Xaw ma nag di nga mën a génnee tableau Excel bi, xaw ma. Non, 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 tableau Excel bi. Waaw kay, tableau baa ngi. Tableau bi maanaam part bu nekk mooy part yu Yàlla wax ci ñetti aaya yëpp a ngi fii nii. Léegi ci suuf paaru kalaalaa bi moo nekk fii, kalaalaa bi mooy fii nii. Léegi ci paaru kalaalaa bi dafa am contradiction. Kalaalaa bi maanaam lëg mooy cas bi nga xamante ne nit ki dafa dee, amul papa, amul yaay, amul doom. Léegi ci verset 176 bi Yàlla dafa wax foofu bu fekkee ne nit ki dee na, amul papa, amul yaay, amul doom, am na part bu mu lay tëral. Góor yi, góor gi yéegaatal ci verset 16, 176 bi nga ma liir ñett pa. Waaw, taxawal foofu noonu. Waaw, fii. Waaw, wàccal, wàccal, wàccal tuuti, wàccal tuuti, wàccal tuuti, wàccaatal, wàccaatal. Waaw kay, waaw, may ma foofu. Ma ngi nii, fii nii mu ne le cas où, ah, le cas pour un enfant, pour un défunt, maanaam ku dee.
Correct nag, nit mën naa dawale oto jëm fi toll fi.
Mu ne le cas pour un défunt qui n'a ni père, ni mère, ni enfant. Lii la joxe. Xoola, mu ne bu boobaa, xam ngeen bu boobaa kan mooy doon? Magam wala rakkam bu jigéen, magam bu jigéen wala rakkam bu jigéen. Xoola, xooleen li part bi mu joxe ci verset 176 bi. Dane une sœur day am un demi. Un demi, c'est la même chose que trois tiers. Mu ne bu boobaa mag bi, bu fekkee mag bu góor la am, day jël part bi yëpp, maanaam day jël héritage bi yëpp. Mu ne bu fekkee ne ñaari sœur la am, day jël deux tiers. Bu fekkee ne dafa am deux frères ou plus, ah, dañuy def appliquer règle bi nga xamante ne mooy góor day am ñaar, jigéen am benn. Léegi ñu demaat ci verset beneen bi, wàccal, muy verset 12 bi. Verset 12 bi, pour un même cas, maanaam ñaari cas yi ñoo bokk, ndax yéegal tuuti. Le cas d'un défunt qui n'a ni père, ni mère, ni enfant. Li ma li wa lii ci verset bi la nekk. Mais si un homme ou une femme meurt sans laisser ni enfant, ni descendant, ni ascendant, mais qu'il laisse une frère ou une sœur, ou une sœur, chacun, mu ne chacun, su zumal tuuti, chacun de un sixième, maanaam kenn ku nekk ci ñoom day am un sixième. Wàccal. Léegi un sœur, une sœur day am un sixième, bu dee frère dafay am un sixième. Léegi est-ce que un sixième bii nii ak part bi mu joxe fii nii ci même cas bi ak part bi mu joxe fële nii, lan moo tax tolloowul? Te même part la, même cas la. Léegi loolu man contradiction laa ko jàppee. Léegi nag man lii mooy sama première question, maanaam ñaari cas yu bokk ñu joxe ñaari fraction yu bokkul, loolu c'est une contradiction. Léegi loolu mooy première question bi. Deuxième question bi mooy paaru équation yi, ndax équation yi da ngay am cas yooyu def. Andi naa ci cas yu bëri, ndax cas yi mën nga cee tourner yu bëri, ndax cas boo jël bu amee deux filles, maanaam bu amee ko war a hériter, bu amee deux filles, ah, maanaam bu dee dafa am ku dee mu bàyyi fi ñaari jigéen, soit dafay def ñaari jigéen, nga jël cas boo xam ne ñaari jigéen la fi bàyyi wala mu bàyyi papam, nga calculer à chaque fois day ëpp wala mu manqué. Léegi man damaa jàpp ne bu Yàlla joxee ay dogal fixé ko, ah, léegi ñu calculer ko fraction yi, normalement booy séddale ay nit nga def ay fraction, boo demee somme des fractions dafa war a égal à un, mais day am cas yoo xamante ne day dépasser un, daanaka day dépasser 100 % yi. Léegi am na ci ñetti cas yu ma yu ñeenti cas yu ma andi ci document bi, kii après mën na leen ko won. Am cas yoo xamante ne day manqué, mais ci verset bi, ci aaya yi wax nañ ci lim ci wax ci aaya bi. Man ci Alxuraan bi rek laay des quoi. Léegi nag bu dee cas bi dafa manqué, dañ ne li des dañ koy séddalewaat, mais bu dee cas bi di wax, bu dee cas boo xam ne dafa ëpp, loolu noonu règle bi, règle alxawlu boobu noonu waa ji andi woon sànq, Seydina Omar moo ko créé, moo ko andi woon, ndax yonent bi dund na ba dee, règle alxawlu bi gars yi ak appliqué woon d'après li ma lire. Mais règle alxawlu bi dafa ñëw daal di rectifier li nga xamante ne moom la part yi joxe, ndax règle alxawlu bi, xam nga lan lay tekki? Maanaam part égal bi, maanaam nga jël ci benn part yi, maanaam part bu nga xamante ne jigéen, ñaari jigéen dañuy am deux tiers. Maanaam bu boobaa xam nañ ne bu ñu defee somme yi day ëpp. Léegi règle alxawlu bi dañuy jël une part, chaque part ñu multiplier ko par un, diviser ko par part bi nga xamante ne la somme des parts totale. Maanaam kon bu boobaa dañuy inverser fraction yi. Lépp mën tuy, lépp détaillé naa ko ci document bi. Léegi man dama ne sama deuxième question: Yàlla lan moo tax Yàlla tëral ay fraction, nit créé frac loolu boo leen ko tudd, boo leen ko mën a tuddee, boo leen waxee xadis la wala ngeen ne xulamaa yi la, garaawul. Loolu bu ñëwee ñu trouver solution ban trouver égalité, garaaw, loolu awma ci problème. Mais man Yàlla bu tëralee ay fraction, pourquoi leneen lu bokkul ak ci Alxuraan di ñëw di ko rectifier? Te dañ ne waxu Yàlla la. Man dama jàpp ne man sama gëm-gëm laa waxu Yàlla du juum. Waxi Yàlla, bu dee Yàlla, man bu dee Yàlla am na, ah, man awma problème ci Yàlla am na wala amul de. Man awma ci preuve. Loolu mooy sama problème. Mais bu Yàlla amee ba wax ci Alxuraan ba dëral tëral dara, waruñ cee gis erreur, que ça soit une erreur mathématique, que ça soit une erreur scientifique, que ça soit une erreur bu mu mënta doon, waruñ ko cee gis. Man dama jëy gis nag erreur mathématique bi. Erreur mathématique bi ci benn nga la ci kii andi sànq, muy bu ngay trouver 27 sur 24. Am na ci yeneen yu ma énuméré ci document bi, am na ci yeneen yu ma ci énuméré. Léegi lan moo tax Alxuraan bi wàcc, nit di ko rectifier? Man loolooy sama problème.
Léegi bu fekkee ne vous trouvez que c'est normal, amul problème. Ak règle boo leen mënta am, boo leen waxee xadis bi moo rectifier Alxuraan bi, garaawul, nangul naa leen ko. Soo leen waxee ne borom xam-xam yi ñoo dem trouver solution pour trouver équation boobu noonu, amul problème, nangul naa leen ko. Man loolooy sama ñaari question. Lan moo tax première bi, bàyyi ma résumé ko. Première question bi, lan moo tax pour un même cas, par exemple ma joxe benn exemple, ma ne damay joxe exemple bi, ma ne Alxuraan ne bu amee ku dee, amul papa, amul yaay, amul doom, mu ne góor gi day jël un, jigéen gi day jël un demi. Waaye bu fekkee ne dafa bàyyi, bu boobaa rakkam bu góor wala magam bu jigéen ñoo koy doon. Bu fekkee ne rakkam bu góor la, kii rakkam bu jigéen day jël un demi. Bu fekkee ne rakkam bu góor la, day jël part bi yépp. Ci beneen verset bi mu ne bu bàyyee rakk bu góor wala bu rakk bu jigéen, ku nekk day am un sixième. Te même cas la, loolee problème bi. Pour un même cas mu joxe ay fractions yu différent. Léegi loolu leen koy lijjantee, maa ngi xaar sama réponse. Deuxième question bi mooy lu tax ay équation yoo xamante ne am na yoo xam day mat, am yoo xam du manqué. Léegi loolu lan mooy question bi, lan moo tax leneen lu bokkul ci Alxuraan ñëw di rectifier Yàlla? Waaw, maa ngi jéggalu nag bu ma waxee lu ëpp.
Merci beaucoup. Yaakaar naa ba baal leen ma, s'il vous plaît. Yaakaar naa seetlu nga ne ñëpp a tëjoon seen micro déglu la pendant plus de 10 minutes nga exposé li nga wax yépp. Duma la laaj ndax comprendre nga li nga doon wax wala ñeneen ñi comprendre lañ. C'est moi qui donne la parole. Ibrahima, vas-y. Li mu posé nii, ndax am nga ci réponse, yow en tant que musulman?
Ok, donc Osiris, bi nga koy jege na la wala? Ah, Osiris, Osiris.
Waaw, xaaral, dama koy seet, damay seet sama feuille.
Waaw, jëlal bic ak feuille.
Waa Xelkom, doo leen tapoter live bi ngir Yàlla ah.
Osiris, pare nga si document bi wala?
Waaw, moom expliqué na ba pare.
Waaw, pare naa ci de sama question yi. Kanaa bu ñoom buñ bëggee posé waat question, ma gën koo leeral foofu rek moom. Ak kii non, des na ci équation yi ci laa ko def ci document yi.
Soxlawul équation de. Bi nga feuille jege na.
Boo gisee bi nga fooy bi nga wax, yow la ñuy xaar de.
Waaw, yor naa ko, jël naa ko.
Très bien, mën ngaa taal écran bi, mën ngaa taal kii bi, sa bi nga feuille ñu bind ñëpp gisandoo quoi.
D'abord, ci ban question nga may tontu?
Bon, question bi nga ne paar yi dañoo ëpp un.
Non, ñekkeel bi, bu njëkk bi ba pare.
Non, njëkkal bi nii, parce que bu njëkk bi comprendre ko loolu. affaire bi.
Non, boobu li nga expliqué sànq comprendre naa ko de, te nangul naa la ko, ndax loolu yow bu boobaa yow da ngaa rectifier li nga xamante ne moom lañ andi, te loolu noonu ci fin verset yi da ne lii c'est un ordre.
Osiris, Osiris, pardon, Osiris, pardon. Yow da ngaa poser sa question, bàyyi ko moom mu répondre à sa manière.
Ok, amul problème.
Yow bul ko wax Wala nangul.
Amul problème. Amul problème.
Pardon, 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 s'il te plaît. Tu as bien posé tes questions, on t'a laissé le temps de poser les questions. Bàyyi ko moom mu répondre à sa manière. Voilà.
Donc ok, bon, cas bu mujj bi mooy cas bi bu ci gën a kii, parce que benn da nga comprendre problème mu arabe la en fait, mooy cas bi nga njëkk a soulever en fait. Maanaam yow verset bi ci ñaari verset la ñëw, mais yow ni nga ko comprendre en arabe mooy problème bi. Léegi cas bu mujj bi mooy vrai cas bi, je pense bien que ñaar yi nga kii yooyu du cas. Maanaam loolu problème arabe la, maanaam suñ duggee arabe par arabe, mot par mot, di nga xam ne loolu du cas. D'accord nga?
Non, d'accord ma de.
Ah, est-ce que man duma dem jëli verset bi? Donc loolu te xaw na maa sori tuuti.
Non Non, waa tontul ci bi nga bëgg wax.
Wax leen verset bi rek, ma tafal leen ko.
Verset bu njëkk bi, 476 mooy bu njëkk bi, verset 4, non, surat 4 verset 176.
Oui, moom nekkul di la tontu ci verset bu njëkk bi. Pas verset bi.
Non, moom Moom xaw ma lu muy tontu, ah, xaw ma, dana ma jëlal big ak feuille rek.
Dernière question bi la la waxee lay tontu, donc du premier verset bi nga dem jëli.
Ok.
Ah, dernière question bi en fait.
Waaw.
Boobu li ma expliqué sànq, man sànniwuma fraction yi Yàlla jox de, fraction yi laa utiliser pour wax la ne amul problème.
D'accord nga?
Léegi yow da ngaa jëloon benn cas, léegi man nga maa may ma jël beneen cas, nga appliqué li nga appliqué woon sànq.
Waaw, jëlal beneen cas.
Góor gi, officiel ma teg bi, officiel ma ba jëlal ci beneen cas bi, jëlal bi doon xawma 127% bi. Am na bu doon 127% su ma juumul, mais bul jël bu 27 bi, ndax bu 27 bi andi na ko. Non, loolu tableau bi la.
Osiris, gars yi ci commentaire yi, waa Xelkom dañuy laaj ndax si sajaada nga toog, waa wala déet.
Nee na.
Waa Xelkom dañuy laaj ndax si sijaada nga toog.
Day julli de.
Da ngay ruube.
Sama Sama waay la nag, day julli de.
125 wala 127.
Bu mu mënta doon, jëlal ban boobu, ban kaa la bu njëkk bi? Jëlal boobu.
Jëlal nga wax ma ban cas la lay affiché, 125 ou 127? J'ai pas vu 127.
Boobu ñaata la? Jàpp.
125 laa gis, 125 la.
Waaw, jëlal kaa boobu noonu, kaa boobu noonu, waaw.
Waaw. Bii la.
Liñ souligné en jaune, luñ ci bind défunt, waaw, maanaam bii nii bi jabar ji moo dee, mais kii mooy donnu jëkkër ji ak ñaari doom yu jigéen ak papa ji ak yaay ji. Léegi équation yi la Yàlla fixé ci Alxuraan léegi.
Très bien. Yàlla fixé wul équation de.
Waaw, jox ma jëlal équation yi rek, un quart.
Déet, voilà, yow yaay jël, on le fait ensemble. Yow kay yaay jël.
Waaw. Un quart. Ah, gisatuma dara de, gisatuma dara de.
Bindal.
Góor, yóbbu leen góor gi grand écran. Un quart. Un quart, deux tiers, un sixième, un sixième, un sixième, un sixième, waaw. Léegi soo réduire au même dénominateur, da lay jox.
Bul réduire, bul réduire.
Da lay Boo réduire au même dénominateur.
On le fait, xaaral rek, on le fait ensemble, bul réduire.
Ah, ok.
Très bien, yóbbu leen Osiris grand écran si fekkee ne possible na. Jël na élément yëpp. Donc lan nga jël, un quart?
Waaw.
Ah, wan ma ko parce que je veux un dénominateur commun boo xam ne maanaam du doon kii.
Góor gi, jox ma ma jël dénominateur commun bi man.
Déedéet, déedéet.
Osiris, est-ce que mën nga stabiliser, est-ce que mën nga
Bàyyi.
Non.
stabiliser sa caméra, s'il te plaît? Pas nga fay ko, nga stabiliser ko pour li ngay bind mu leer.
Ah, ok.
Ya Rabbi Allah.
Ii, gis naa kanam ga.
Waaw, soo gisee sama kanam affiché ko, man laqatuwuma de, maa bëggul affiché sama kanam rek.
Da ngay làqatu kay, yow continuer rek ngay def ah.
Saa saa Man tant que saagawuma, ragaluma ci affi man mënoo génne vidéo ba may saaga, laqatuwuma.
Cheikh Cheikh Baye.
Am naa droit ne ya gawuma benn diine, am naa droit.
Waa Osiris. Xaaral. Waa Osiris, xaaral. Cheikh Baye, grand positif nee na ngeen yéegal ko, mun naa wàcc bu may ko place.
D'accord, merci. Alors, léegi Osiris, vas-y yow ak Ibrahima, s'il te plaît, nga stabiliser sa caméra bi un peu.
Léegi léegi Góor gi, s'il te plaît, may ma ma jël équation bi man.
Non, bul jël équation.
Non, dama koy jël sax, yow après nga continuer sa raisonnement, amul problème. Man sama raisonnement, bàyyi ma jël man tamit sama raisonnement. Yóbbu leen góor gi grand écran. Waaw, ok.
Te li ma gënoon bëgg mooy ni nga ko bindee yi, époux, deux filles, père, lii, mère, damaa bëgg nga defee ko nii.
Ok.
Baax na.
Waaw, léegi baax na, jël naa ko.
Voilà, yóbbu leen Osiris grand écran mu ñu mën a xool. Voilà. Bindal époux bi, époux bi ñaata lay am? Je pense que tur njëkkee ci filles yi, deux filles yi moo gën a kii quoi. Voilà, époux ñaata la?
Saa yi Ñu buñ mënta jël rek, c'est la même chose.
Oui.
Ndax part yi moom du changer.
Très bien.
Léegi époux. Époux bi un quart la.
Oui.
Léegi deux filles, deux filles, deux tiers. Papa ji, père,
Non, non, bind ko ci suuf, bind ko ci suuf, bind ko ci suuf. Père bi.
Non, damay bañ sama feuille bi fees. Waaw.
Non.
Garaaw.
Dama soxla partie boobu.
Garaaw. Père un sixième, mère un sixième, ok.
Voilà. Léegi on va supposer un cas, maanaam duñ nekk fii di jël, maanaam on va supposer un cas boo xam ne maanaam da ngay jël benn nombre boo xam ne rek pour mu bañ a am ay virgule yu bëri.
Est-ce que man nga maa ma, est-ce que man autorisé nga ma booy def sa raisonnement ma ciy posé waale question wala?
Su la neexee.
Ok.
Voilà, pour nga comprendre un peu verset bi.
Ok.
Léegi.
Non, verset bi ay part la joxe. Yow li ngay def nii nekkul ci verset bi.
Non, am na priorité. Ñaari, xaaral rek, ñaari verset la, priorité la, xaaral rek.
Ñetti verset la, ñett.
Non, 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 bon, boobu beneen cas la.
Non. Non.
Yi nga utiliser nii.
Kaay. Kalaala bi ñëw na ci verset 176 bi, ñëw na ci verset 12 bi.
Non, non, boobu Boobu leneen lay traité, n'est-ce pas?
Waaw. Ok.
Kalaala.
Amul problème, amul problème.
Ok, d'accord. Léegi maanaam un quart, trois, six, huit.
Waaw.
Xam nga nombre yi yëpp, c'est soo jëlee, c'est divisible par 24.
Waaw.
Donc dañuy jël benn somme de 240 wala 2400, boo ci xalaat rek baax na.
Non, jëlal x.
Non, jëlal un quart. Li ma la wax nii
Non, jëlal x, jëlal x, c'est une inconnue. Bu boobaa ça sera général pour tous les cas. Nañ jël x.
May ma rek.
Mathématicien nga, xam nga bu baax li may wax.
Waaw, may ma rek. Yow jëlal nombre bu la ne pour wan na ni x ça marche pour tout. Jëlal ma nombre.
Jël naa, jël naa 123.
Man maa la jox nombre. 123.
Waaw.
C'est divisible par nombre yi nii, ay virgule laa bañ.
Waaw. Léegi xam nga dès le départ fan la problème di amee. Ndey tey booy séddale booy nit ki par Pare.
Oh, déet. Déet, xoolal, jëlal bu la neex pour ma wax la ne ça marche pour tous les nombres.
Taxawal, nangu nga ne nit alalam, ah, nit alalam fixul ma tey mën na doon 107, suba mën na doon 108, suba mën na doon 116. Léegi man ma jël 127 bi arrangé wu la.
Xam nga xaaral xaaral déedéet déedéet Déedéet, xam nga lan moo tax dama fee bañ nga jël une fraction irréductible boo xam ne maanaam développement à l'infini de la partie décimale kenn du ko mën a kii.
Kon dès le départ yow da ngaa jël cas bu la arrangé. Ah, ok. Waaw, loolu c'est vrai. Waaw, loolu c'est vrai.
Voilà.
Ok, léegi jëlal lu la neex, jëlal sa cas, jëlal jëlal chiffre
Bon, j'ai vu que dénominateur yi 4 la, 3, 6 ak 6, n'est-ce pas?
Waaw.
Mën nañ jël 240 francs.
Waaw.
Parce que c'est divisible yëpp.
Léegi 240 bi moom mooy part initiale bi. Mën naa def x quoi.
Voilà. Égal 240 su la neexee.
Ok. Ok.
Léegi calculer ma paaru ci 240 francs.
Non, yoruma calculateur de.
Bon, je pense que fii nii on aura
Mën nañu taal caméra bi. Xaar, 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 xaar leen. Mën nañu taal caméra ñu calculer leen si vous voulez.
Waaw.
Alors, kan ngeen ci wóolu pour mu defal leen ko?
Mais lii kaabu sànq bi la lii, mais lii kaabu sànq bi lañ jëlaat de. Man j'aurais bien.
Non, yow Osiris, Osiris, on se calme s'il te plaît. Ndànk-ndànk rek.
Ok, dama bëgg.
Fi mu toll nii
Ok, amul problème.
Osiris, please. Voilà, léegi xaaral ma taal sama caméra ñu calculer ensemble.
Man ma taal rek sëriñ bi bu dee kii rek maa ngi yor calculatrice.
Ok, Go ahead.
Ok, aywa, dem la léegi, wax leen kii programme bi. Waaw, ma taal nii, waaw.
Bon, Voilà, nee na part bu njëkk bi un quart la quoi.
Allez-y.
Donc un quart de 240.
Un quart. Xaaral ma xool un quart bi nañ koy kiiwee fii.
Un quart mooy 0,25. Franchement man j'ai am naa résultat yi sax, mais grave.
Ibrahima, joxe résultat yi direct. Man comprendre naa sa démarche. Joxe résultat yi direct. Au final lépp mën nga joxe amul problème. Comprendre naa sa démarche sànq ba ngay expliquer de.
Déedéet, da nga koy def kay ñëpp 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 ñëpp.
Def ko rek nañ ko def ñëpp gis ko quoi.
Osiris, taalal sa caméra bi. Osiris, Osiris, taalal sa caméra. Voilà, taalal sa caméra ñu def.
Man yéen a fay sama caméra nag, xaw ma da ngeen a bëgg gis sama kanam xaw ma.
Waaw. Non, yow yaa koy def.
Non, xaaral.
Man su ma fi su ma fi
Kii.
Waaw Osiris, yow moom sa kanam ñoruñu moom, wax dëgg Yàlla.
nekkee di bind.
Voilà, léegi xool leen, yéen ñi nekk ci suuf, maa ngi leen di ñaan rek mandat de dépôt pour 5 minutes, ngeen tapoter ba ñu yegg 600 650 K. Après procureur dina ñëwaat defal leen liberté provisoire. Osiris, ayca.
Epp bi ñaata nga trouvé?
Da ngay jël 240 divisé par 4, ñaata nga trouvé?
60 la, 4 fois 6 24 la.
Pardon?
60 la.
60, ok. Waaw.
Beneen bi ñaata la?
Beneen bi.
Waaw.
Deux filles par deux filles.
Waaw.
Par deux filles, ñaata lay jox? Da ngay jël deux fois, defal deux fois 240 divisé par 3.
Tu divises simplement, c'est 80 fois 2 muy 160. Lan deux tiers yi nga wax.
Maa ngi calculé waale.
Osiris, reviens. Osiris, Osiris, reviens. Reviens ici.
80 fois 2 nga def, non?
160 la. Non, damay defaale calcul yi man tamit Quoi.
160 lay jox. Waaw, maa ngi man tamit moo tax ma defaale ni man mi si machine bi rek pour ngeen gisaale.
160 la. Te da Ibrahima nangu ko, 160 la.
Waaw, naa la ko.
Ok.
Effectivement, 160 la, waaw.
Léegi papa ji. Du papa ji Ibrahima. Papa ji du
Moo ko yaay jee tolloo, ñaata la ñu am?
Part initiale bi lay jël wala?
Waaw, un sixième la.
Léegi may ma une minute rek. Lii mooy yow sa part yi nga jël. Léegi dañuy jël même somme bi, ñu jël part yi Yàlla wax, ñu xool. Xam nga def sa raisonnement yomb na, mais dañuy jël li Yàlla waxoon, dañuy jël 40 ñu diviser ko par 4.
I
Osiris.
May ma ma ñëw rek, déet, xam nga dañuy man wax naa rek, may ma ma intervenir. Bul def sa raisonnement ni mu la neexee di lëntal. Man tamit bàyyi ma man kii débat la rek, débat la.
Osiris, baal leen ma, s'il vous plaît, baal leen ma. Osiris, xaaral, Osiris, xaaral. Pour le respect des auditeurs, yow da ngaa poser question, nga ne alxuraan dafa juum, nga ne na un musulman ñëw répondre la. Un musulman est en train de te répondre, bul ko dévier ci ni mu lay répondre, bàyyi ko ba mu dem ba jeexal. Su paree ne la pare naa ci sama réponse, boobaa nga ne ko lii satisfaire ma parce que lii, parce que lii, parce que lii. Mais bul ko wax ne nañ bàccee, nañ dévier ci yoon bi, ñu jël beneen yoon parce que débat la. Déedéet, du demee noonu. Da ngay bàyyi Ibrahima mu def raisonnement wam, joxe réponse am ba mu jeex, ne la léegi loo gis, après nga objecté bu fekkee am nga objection. Ibrahima, continue.
Ok, léegi je pense que instant bii nii calculer nga trois fii, calculer nga.
Doo xaar sa doo xaar ba mu ñëw, mu ngi si café gi de.
Maa ngi maa na wax, maa ngi dégg de, damay defaale samay calcul man à côté quoi. Sama portable laa ko mën a defee.
Nañ yeggali bii rek, après ñu nga ñu.
Non, waxal, maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg.
Damaa gisul kat li ngay bind.
Ah ok, da nga
Osiris, s'il te plaît.
Voilà.
Non, j'étais en train man tamit, xam nga, doon def sama ak petit xam sama calcul à côté. Daa may ma ma yeggale nii rek, s'il te plaît.
Merci beaucoup, quiétude. Merci.
Waaw, baax na, ok.
Très bien, def nga calcul bi yëpp, donc tu trouves 60 ak ñaata, 40 ak 40 ak 160, n'est-ce pas?
Ok, léegi lii bu ñu defee somme bi ñaata la?
Non, defal somme bi, ok, yaay def somme bi.
Osiris, bu dee loolu day jël temps, jox ma chiffre yi rek, man yor naa machine fii.
300 la, 300. Maanaam Liñ séddale dafa Ëpp liñ am.
Defal 300. Déet. Xaaral rek. Bul wax, bul wax, xaaral rek.
Ah ok, amul problème.
Bindal 300.
X égale 300.
Bindal 300.
X1 laa koy tuddee, x1 égale 300 pour wane ne lii lañ séddale.
Très bien.
Lii mooy alal ji initial bi, xi.
Très bien, waaw, très bien.
Waaw, mu ngi nii.
Bind nga 300.
xi. Lii mooy xi initial, lii mooy liñ séddale ñi war a doon, lii lañ war a doon.
Man xam naa yëpp, xam naa yëpp. Ñi seetaan tamit gis nañ lépp.
Waaw, dama non du pour yow, pour ñi nga xamante ne ñoo ngi déglu wala ñi nga xamante ne comprendre.
Waaw, dégg naa.
Maanaam lii lan war a séddale. Paar yi Yàlla jox lii, maanaam ñi war a doon lii lañ war a doon, te lii moo fi nekk.
Waaw, baax na, très bien, dégg nañ
Ok. Voilà, vas-y.
Léegi.
Waaw.
Affaire bi, xaalis bi 240 la.
Waaw. Waaw.
Léegi di joxal ñu jigéen ñi, ñaar ñu jigéen ñi, ñan nga leen di jox?
Ñaari jigéen ñi.
Waaw.
Ñoom ñaar ku nekk.
Ñaata nga leen
Ku nekk day am 80.
Déet, waaw, pas ku nekk de. Neel rek ñoom ñaar dañuy am 160, ñoom ñaar.
Waaw, ñoom ñaar 160 la mbee booy, mais ñaari nit kay bu ñuy séddoo am mbir, ku nekk day jël 80 80.
Waaw.
Loolu kay jarul compliqué.
Soo leen joxee ñoom ñaar 160, ñaata moo des ci xaalis bi?
Ñoom ñaar ku nekk 160 day mat.
Waaw.
Ñoom ñaar ku nekk 80 day doon 160.
Waaw, ñaata moo des ci xaalis bi léegi?
Xaalis ban?
240 francs.
Déedéet, déedéet, Ibrahima, taxawal.
Di xaaral rek, xaaral ngir Yàlla, xaaral. Ma ne ñaata ñooy des ci xaalis bi? Da ngay séddale koy jëlal.
Ok, léegi da lan nga bëgg ma def ko? Waxal ma bind rek, garaawul, waxal ma bind.
Yow, ñun dañoo bëgg libérer ñaar ñu jigéen ñi.
Ibrahima, xaaral. Léegi li mu bëgg nga wax, nga def ko Osiris, mooy nga wax ko ñaata mooy des ci xaalis bi tout court.
Ñaata mooy des ci xaalis bi ci lan? Ci
Ginnaaw bi nga joxee, xaaral, ginnaaw bi nga joxee ñaar ñu jigéen ñi ku nekk 60 muy 180. Léegi ñaata mooy des ci xaalis bi?
Non, ku nekk 80 la.
Ku nekk 80 muy 160. Léegi ñaata mooy des ci xaalis bi?
Ah, léegi damay jël comme ça, bu ma jëlee 180 yi mooy ci 160 yi li ciy des.
Waaw.
Salaamaaleykum, maa ngi tuub de, dama Ibrahima, maa ngi lay ziar lu bari.
Waaw, léegi.
Saa do xaaral tuuti rek, mañ tuuti rek ñoom ñu
Sa raisonnement, Ibrahima, sa raisonnement la résumé de da ngaa def nii par deux filles.
Bàyyi sama raisonnement. Bàyyi sama raisonnement.
Non.
Wax ma ñaata moo ciy des.
Waa, léegi 80 mooy des, yow li nga wax. Mais dama ko bëgg bind mu leer quoi, pour gars yi comprendre yow li ngay wax quoi.
Très bien.
Maanaam da nga jël nga tuddee ko, bàyyi ma tuddee ko.
Pourtant ñun ñoo ngi gisandoo, yaa ngi gis, maa ngi gis. Li ma jël xam naa ko, yow xam nga, ñiy seetaan xam nañ. 80 moo fi des.
Non, taxawal Ibrahima, li nga lépp loo wax dama koy bind par
Waaw, déglu ma rek.
Par pour mu leer quoi.
80 moo fi des.
Waaw, damay def équation littérale bi, maanaam li nga bind. Da ngaa da nga
Non, bàyyil équation Osiris, ngir Yàlla, bàyyil équation.
x Initial moins, non, x initial.
Non, yow xoolal nan x, xoolal Osiris, Osiris.
Man maa ngi wàcc parce que mooy loolu.
Osiris.
Aussi dafa fàtte ne Ibrahima mooy tontu, donc yow mii daf lay wanaale ci yoon bi rek, donc da nga koy Waaw.
Waaw, ok, amul problème. Amul problème, vas-y.
Ñaata moo des ci xaalis bi?
Di fàttali mbokk Di fàttali mbokk yi, bu fekkee ay nit dañoo nekk ci waxtaan concentré wu, kuy wàcc jarul tàggoo, mën nga bës rek nga wàcc, s'il te plaît, merci. Ibrahima kii kon Osiris, ñaata mooy des ci xaalis bi?
80, 80.
Voilà, 80 moo des ci xaalis bi.
Mais 80 yii nii, xam nga lan la war a tolloo? Waaw, ok, waaw, bàyyi ma bind ko. Waaw, man bëgguma lépp laa bëgg.
Osiris, yow bindal lu la wax rek, après nga continuer.
80 moo des ci xaalis bi, n'est-ce pas? Léegi yow ci calcul bi nga ne dafa am erreur, léegi foofu noonu mooy soo dindee ñetti jigéen ñi, ñaari jigéen ñi, soo leen dindee, wax ma ñaata moo fa ne. Xaalis boobu laa bëgg nga wax ma.
80.
Déedéet, ñett waxuma la soo leen joxe ba pare de. Yow fi nga waxoon ne dafa am erreur mooy xaaral Paar yi nga xam ne dañoo waxoon ne dafa am erreur, paar yooyu.
Mais ñaari jigéen ñaari jigéen la. Déedéet, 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 Ibrahima, dañoo jël benn cas di ko traité.
Non, waa léegi feyal sa caméra, feyal sa caméra, man may jël sama caméra léegi parce que voilà, maanaam Osiris nee na miraas bi nii la demee.
Jël cas baa
Daf ne fii nii ñaari jigéen lañ, deux filles ak kan, ak papa ji, papa yi ku décédé ak yaayam ak jabaram. Ñii ñooy am ci paar yi. Léegi nag nee na Alxuraan nee na fii nii, fii ñii
Ibrahima, déggatuñ la de. Ngir Yàlla, ki koy woo na ko bàyyi bu fekkee mu ngi ci live.
Voilà, yéen a ngi may dégg?
Waaw, ñu ngi lay dégg léegi.
Voilà. Léegi yaay ji, lan nga wax Osiris? Un sixième lay am, n'est-ce pas?
Yaay ji ak papa ji un sixième.
Jabar ji?
Ñaari doom yu jigéen yi deux tiers.
Deux tiers. Papa ji?
Jëkkër ji un quart.
Jëkkër ji un quart, le mari quoi, un quart. Léegi question bi mooy ñu supposé ne 240 francs la ñuy séddale. Pourquoi ñu jël 240? Valeur boo jël day marché, mais 240 bi mooy dañoo bëgg du am virgule, loolu rek lañ ci jublu. Léegi deux filles yi, deux tiers fii, calculer nga sànq, yaa ko calculer sa bopp, nga ne 160 la ñuy am. Ñii nii kal bi nga calculer sànq, ñaata nga wax sax? Mooy papa ji un sixième, ça fait 4 fois 6, 24. Ñoom 40 francs la ñuy am. Ñii tamit 40 francs la ñuy am. Donc ñii tamit ci 60 francs lay am. D'accord nga ne calcul yi juste na? Léegi comme que ñoom 160 que 240 la ñuy séddoo, léegi dañuy jël ci 240 yi 160 yi jox ñaari xale yu jigéen yi. Dañ leen di jox 160 ci 240. Soo ko defee, maanaam da ngay gis ne maanaam xaalis bi 80 francs moo fiy des. Léegi nag maanaam 80 francs yi, ñii nii ñoo koy séddoo. Am na ci koo xam ne maanaam ñii jigéen ñi libéré nañ leen, mën nañ dem. Donc 80 francs yi, ñii ñoo fi des. Léegi nag part bii, comme dafa am règle de priorité bu ci nekk, soo xoolee ci beneen aaya bi moom moo leen considéré. Léegi nag nan la ñuy def? Dañuy jël 40 yi ñu calculé woon, mooy paaru Yàlla, changé wuñu benn fraction, même fraction yi la. Ñu jëlaat 40 yi, ñu 40 yi mu nekk 140. Maanaam yii nii ñëpp 140 la. Léegi nag
Ku mujj gi 40 la wala 60?
Fii nii.
60 nga bind.
Waaw, 60 la, 60 la, 40, 40 ak 60. Waaw, je pense que day doon 140 parce que lii 100 la ak 40, mu nekk 100, 140.
Effectivement, noonu la.
Voilà. Léegi nag nan lañ koy régler lii? Te proportion yaa ngi nii, c'est lié, lii c'est lié, amul dara luñ ci yokk. Mooy on va faire 40 sur 140, ci ngay xamee ne 1 bi day mat, plus 40 sur 140 plus 60 sur 140. Lii nii, si tu fais 60, ñoo bokk dénominateur, tu trouves que lii est égal à 1. Léegi nag soo bëggee calculer ku ci nekk ñaata lay am, je pense que Kayta dina ma aider un peu fii, wala Cheikh Baye su fekkee machine bi disponible na. Léegi dañuy calculer paaru papa ji, maanaam dañuy jël 40 sur 140, ñu multiplier ko par 80.
Ñaata laay jël?
40
Waaw.
divisé par 140.
140, ok.
Multiplier ko par 80.
Multiplié par 80. Dina la jox 22,85.
22,85.
Waaye.
Léegi xam nga lii tamit même fraction bi la, daf lay jox 22,85. Bii nii calculé nañ ko sànq. Léegi nga jël paaru fii bi, 60 sur 140, 60 sur 140.
Ma jël 60, 60.
Sur 140.
60 sur 140, ok, mooy moo lay jox 0,42.
Multiplié par 80.
Multiplié par 80 moo lay jox 34 28.
Mu jox 34 virgule 28.
34,28. 28.
Bon, xam naa ne am na ay marge yoo bàyyi quoi.
Am na Si ay des na yu bëri ci kaw ci ginnaaw.
Voilà. Léegi comme c'est des valeurs décimales, lii laa doon moytu. Léegi day def papa ji lii lay am, yaay ji lii lay am, Jëkkër ji lii lay am. Xam nga joxoon nañ ñaari jigéen ñi, joxoon nañ leen 160 francs.
Oui.
Léegi jëlal ma 160. Plusal ma ci 22,85.
22,85.
Plusal ma ci 22,85.
Be ñaar benn ñaari yoon la 22,85.
Waa, ñaari yoon la 22,85.
Ok.
Nga plusal ma ci 30, nga plusal ma ci 34,28.
Plus 30.
34,28.
34,28. Voilà, loolu day nekk 239 virgule et quelque.
Mooy 240.
240 lay nekk normal, waaw.
Mu ngi noonu, mot na.
Ok, mën naa intervenir. Loolu bul fay caméra bi, s'il te plaît, mën naa intervenir.
Nan ngay intervenir?
Ci li nga def noonu.
Waaw.
Ok, de un, man awma problème pour yow nga arrangé wu de telle sorte que pour nga trouver problème, ndax loolu man du sama problème. Ndax Ndax lii dafa li nga def yëpp c'est trop compliqué, ndax règle alhamdu bi réglé na problème bi depuis des années.
Lii sa problème.
Ok, ndax lii du problème bi quoi, alhamdu bi réglé na problème bi. Yow xoolal, d'abord da nga jël paaru ñetti Paaru, waaw, may ma ñëw rek, da nga wax sànq Def sa raisonnement, may ma Ok, waaw, baax na.
Léegi Xaaral. Xaaral. Da nga wax sànq, may ma tuuti, da nga wax sànq. Léegi dama lay ne maanaam fraction yi nga jël, yi nga wax, moom laa jël pour calculer.
Waaw, léegi Léegi papa ji, part final papa ji, jox ma ko.
Wala du ñoom laa jël. Paaru finalu papa ji.
Waaw, bi nga trouvé suuf.
Jox naa la ko.
Deux 22 virgule.
85.
22,85. Ok.
Ak yaay ji tamit.
Papa paaru yaay ji, c'est la même chose, ah. 22 virgule 85. Paaru keneen ki kan la sax? Ke beneen bi ñaata la? 34 virgule xaw ma ñaata, boobu kan la?
Virgule 85.
Boobu paaru kan la?
Boobu paaru jëkkër ji la.
Jëkkër époux, ah.
Du 34 28 wala?
34 virgule 4 28. 34.
Ah pardon, pardon, 28.
34 virgule 28.
Ok. Ok, léegi bàyyi ma taal sama caméra, wax la li nga def, wan na la c'est pas compliqué quoi.
Li ma def, maanaam dama utiliser calcul yoo xam ne c'est lié un peu ak kii bi, ak mooy part yi nga teg nii nii. Waaw, lii benn la de. Ñaareel bi mooy mën nañ xam nga jàng
Fay leen ma sama caméra waaye, ndax mënuma kii.
Nee na ngeen fayal ko caméra bi.
Sama caméra dafa bëggee de, te bëgguma afficher sama kanam.
Ok, waaw, baax na. Léegi dama lay wax leneen avant nga taal caméra, comme que dafa bëgg yow.
Espérons que micro bi tamit du béggee comme ni caméra bi béggee rek, parce que fi ñu toll nii am na solo.
Non, ne vous inquiétez pas, maa ngi fi, dawuma de. Léegi Ibrahima, d'accord naa la, Ibrahima. Jarul expliquer li nga def, comprendre naa ko bu baax a baax. Ba nga ko ñëkkee expliquer.
Waaw, daa am ko fi Daa am ko fi tudd waxi daw, daa am ko fi tudd waxi daw.
comprendre naa ko, aw ma ci. Non, Mohamed, yow daal, Ibrahima, li mu def d'accord naa ko. Gis nga, ak solution boo mënta trouver pour équation yi tolloo, man loolu du sama problème, loolu du sama problème. Mais dama lay bëgg rek signaler ne que ne yow paaru initial yi da nga koo modifier. Rappel, yóbbu ma grand écran, yóbbu ma grand écran, s'il vous plaît. Léegi en résumé, sans dugg ci détail calcul yi quoi, en résumé lii moo nekkoon part initiale yi. Papa ji day am 60, yaay ji do ñaari jigéen yi daal di am 160, époux, non, mère, père.
Gisatuñ de, war ñu ko, war ñu ko, war ñu ko. Non, bul changé, bul changé, yaa ngi bindaat de, war ñu ko rek bu écran.
Non, damay Dama juum doon doon bind papa ji époux kii.
écran bul changé. Ok. Ah, man kay nee yaa ngi bindaat, yow kay nee nga da ngaa juum.
Non, dama doon rectifier, dama bindoon ñaari M, pa P ak mère, muy père ak mère, dama bindoon ñaari M, dama doon rectifier loolu. Xam nga, téye ba pare di bind, c'est un peu compliqué, téye téléphone di bind. Léegi dane jëkkër ji dafa am 60. Lii moo nekkoon part initiale yi, maanaam part yi nga xamante ne li Alxuraan wax boo ci basé woo lii nga war a trouver. Maanaam époux bi, jëkkër ji dafa war a am 60, ñaari jigéen yi am 160, papa ji, yaay ji am 4 40, papa ji am 40. Léegi ñu xool li Ibrahima trouvé ak li Yàlla wax, ndax c'est la même chose.
Xaaral, xaaral, xaaral.
May ma ñëw, déedéet, may ma ma yeggale rek, après nga wax. Bu ma dagg, bu ma dagg, bu ma dagg, may ma ma yeggale rek, après nga wax, ma tëj sama micro, nga wax 100 heures.
Léegi li Ibrahima wax, lii ngay trouver. Ibrahima li mu wax, deux filles yi da nga ko ciy boole, deux filles yi da lay jox 160, ndax da nga ko ciy génnee, amul problème. Ibrahima li mu wax, lii ngay trouver. Ibrahima li mu wax, papa ji da ngay trouver 22,85, c'est pas la même chose que 40. 22 virgule pour yaay ji, 22,85 pour yaay ji. Ibrahima moom li mu trouvé bokkul ak li Yàlla wax. Yàlla 40 li mu wax, Yàlla li mu wax 40 ngay trouvé. Ñaari fii Ibrahima daal xam na mu def, dafa génnee équation jigéen, ndax équation jigéen yi moo andi problème bi, ndax équation yu jigéen yi, cas bu équation yu jigéen yi ñëwee, cas règle alxawlu bi lañ koy appliquer, dégg nga? Ndax équation jigéen yi ñoo ngande. Léegi yow, tu fais que da nga trouver benn solution pour trouver lii. Man loolu du sama problème, am nangu naa.
Xaaral, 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 xaaral ma laaj la, xaaral ma laaj la.
Waaw, amul problème.
Xaaral ma laaj la. Yow, part yi Yàlla wax, dañ ko war a appliquer wala dañ ko utiliser, war a utiliser pour calculer? Man loolu laa la bëgg a laaj.
Mais part yu Yàlla wax yi lañ appliquer pour trouver lii de, non?
Non, xaaral, xaaral.
Tontu ma rek, est-ce que li Yàlla wax ci alxuraan lañ appliquer pour trouver lii? Non, waaw wala déet rek ñu jàll.
Déglu ma, déglu ma. Dama ne la, gis nga ma man ma utiliser beneen fraction au départ bu bokkul ak fraction yi Yàlla wax?
Waaw kay Léegi nañ jël
Non, dama lay laaj, dama lay laaj rek.
Léegi nañ jël équation boobu noonu nga appliqué, mooy bi nga def 1 sur 40 plus 1.
Man jëluma équation. Déglu Ma, Yàlla defu fi équation.
Affiche waa Ça Ibrahima, munoo ñoo nax ci mathématique.
Non, naxuma.
Yaa ma peut-être sa branche ci mathématique yaa ma gën a kawe am njàng.
Mais léegi wuy ma aussi mayel Ibrahima mu wax, après nga wax ma. Ibrahima leer li muy, parce que moom day wax ndànk te da ngay wax ci kaw, kenn du dégg li muy wax. Léegi day bàyyi mu wax ba mu xam, ba nga expliquer li mu bëgg a expliquer, après nga expliquer li nga bëgg a expliquer.
Baal leen ma, baal leen ma. Et puis sëñ Ibrahima, baal ma tuuti. Osiris, question bi Ibrahima posé mooy règle yi Yàlla wax, ndax dañ koy utiliser pour calculer wala dañ koy appliquer rek?
Dañ koy appliquer. Bañ ko appliquer, lii lañ trouvé. Ibrahima appliquer règle am, moom règle am peut-être. Xulamaa yi sax xaw ma ndax d'accord nañ ci.
Léegi joxe joxe
Lii moom sa règle la, yaa ko créé, amul problème.
Xamoon ndax ulama yi d'accord nañ ci, d'accord, amul problème. Léegi bàyyi ko moom expliquer.
Waaw, lii règle D'après Ibrahima on trouve ça, d'après Ibrahima.
Merci beaucoup, on t'a compris.
Pas d'après Yàlla.
Merci beaucoup, merci beaucoup, on t'a compris.
Nangul naa ko.
Mais léegi bàyyi ko mu expliquer kon.
Voilà, léegi maanaam règle yi Yàlla wax, maanaam première bi kese mooy priorité, moo tax Yàlla teg ko ca kaw aaya ba mu wàccee ko fa, indiwaat yeneen aaya bi pour compléter ko, parce que notion de priorité la. Sooy séddale, dafa am nooy séddale. Léegi nag man dama bëgg, su fekkee ne da nga jàpp ne dañ ko war a appliquer, dama bëgg nga wax ma ci biir aaya bi, nga génnee ko, nga wax mooy fan la Yàlla wax ne lii nii nañu appliquer part yi wala dañ koy utiliser pour ñu calculer ko.
Ok.
Man yow loolu laa bëgg ci aaya bi wax ma ne.
Aaya bi li mu wax, bon, xaw ma kan mën nga ma afficher kii bi en traduction française, ñetti aaya yëpp ñu lire ko.
Ñaari aaya. Waaw.
Waaw, léegi de un, règle de priorité boobu ñëwul ci aaya bi, yaa ko fa andi. D'abord, règle de priorité boobu amul fu Yàlla waxee ne Yàlla premier aaya bi dane góor jigéen ba góor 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 benn, góor ñaar, góor, waaw.
Góor lan?
Góor ñaar, góor ñaar, jigéen benn. Dégg nga, loolu mooy première règle bi. Léegi mu joxe ay fraction, mooy tableau bi. Tableau bi, fraction yi nekk ci ñetti aaya yëpp moom laa résumé ci tableau bi, maanaam sans exception, sans oublier benn fraction. Maanaam part bu nekk Yàlla dane lii laa leen fixé.
Léegi
Te bul fàtte ne fin wu aaya bi dane lii nii ordre la, ceci est un ordre obligatoire.
Waa. Léegi Déglu naa la.
Kon leer.
Léegi déglu ma, déglu ma yow tamit. Dama ne la, yaa ngi may dégg, yaa ngi may dégg?
Maa ngi dégg, waaw.
Yàlla daf la wax ne maanaam lii nii dañuy utiliser part yi mu joxe, wala yow da ngaa jàpp ne Yàlla daf ne dañuy appliquer part yi ñu joxe?
Ibrahima. Waa léegi Ibrahima, Mooy héritage lan lay signifier?
Waaw.
Maanaam séddale.
Waaw.
Waa léegi nag Yàlla dafa joxe ay fraction. Léegi man ma gis am cas boo xam ne boo séddalee cas yi day am problème. Loolu kay leer na, Ousmane. Léegi man ba ma gisee séddale bi am problème, ma teg problème bi. Yow nag, yow yaa léegi nag yow yaa dem trouver sa solution. Man sama problème du solution bi nga andi de.
Non, non, maanaam léegi Ma laaj la beneen question.
Solution bi nga andi dérangé wu ma, amu ci problème.
Ma laaj la beneen question, dama lay laaj beneen question.
Nangul naa la ko. Waaw.
Ndax gis nga ma man ma utiliser beneen fraction bu bokkul ak fraction yi nga ma génne ne Yàlla Loolu la.
Zoomal. Zoomal équation bi nga def égal à 1.
Fraction yi.
40 sur 140 boobu. Loolu fan la jóge? Génneel ma ko ci aaya bi, génneel ma ko ci aaya bi.
Ci part yii. Part yii la jóge.
Déet, mais Waaw kay, mais Là, ça c'est une équation, non?
Waaw.
Non, c'est pas une équation, lii c'est pas une équation.
Tu es d'accord? Mais Équation bii nii waa donc non, lii nii du fraction de, lii c'est une opération. Yow yaa def benn opération, léegi génneel ma opération bi ci aaya bi.
Yow yow kay Yow yaa ne ma équation la, man looloo ma jaaxal.
Xam nga man man li Yàlla wax ci laa yem. Man li Yàlla wax, damaa jël somme bi, ma multiplier ko par part bi Yàlla wax muy lii.
Léegi ma Léegi xaaral, xaaral ma wax la.
Affiché leen ma fii, affiché leen ma fii rek, s'il vous plaît. Waaw, s'il vous plaît rek.
Léegi dama lay joxaat beneen aaya. Tafal taf leen aaya bi moo la.
S'il vous plaît. Waaw, xam nga xam.
Taf leen aaya bi moon la. Nañ nañ Taf aaya bi.
S'il vous plaît. Non, taxawal saa nga ñëw ci aaya bi, s'il vous plaît, s'il vous plaît, bu may la ma yeggale lii, s'il vous plaît. Ñaata la woon? 40 sur ñaata nga def? Sur 160 ans plus 40 sur 160, beneen bi ñaata la?
Waaw. Beneen bi à peu près ñaata? 60 sur 140.
60 sur 140.
Waaw.
Ok, égal 1. Xam nga problème bi fii la quoi. Moom dafa jël benn équation lii, cela veut dire que égal 4 16e, 4 4 sur 16e. Bàyyi ma réduire ko. Moom dafa jël benn équation au hasard.
Un quart la. 4 sur 16.
Waaw, may ma ma ñëw rek, may ma ma ñëw. Léegi dafa jël benn kii, bon, bu ma neexee sax bañ koo kii simplifier zéro yi, mais comme ça moom dafa jël créer benn opération 4 sur 16 plus 4 sur 100 sur 4 sur 14 plus 4 sur 14 plus 4 plus 6 plus 6 sur 14. Ba tey c'est simplifiable. 1 2 fois 7 14.
Waaw, c'est Simplifiable par deux, oui.
Ouais, plus 1 septième plus
Ma jox la kii fraction kii.
Non, jàpp naa ko, damay bind nii rek. Léegi Léegi lii ngay am.
Ok, waaw. Waaw.
Léegi opération bii nii laa wax, opération bii.
Waaw.
Yow yaa ko créé.
Non.
Nekkul Nekkul benn fenn ci aaya bi.
Xaaral. Léegi yow part yi nga appliqué déglu ma, déglu ma, déglu ma, déglu ma.
Léegi ñëwal ci aaya bi nga génneel ma fan la Yàlla waxee ne da ngay dindi ku jigéen ñaar ñu jigéen yi nga additionné ñett yu jigéen
Déglu ma. Waaw. Osiris. Osiris, déglu ma. Osiris, dama bëgg nga déglu ma. Man dama lay laaj, yaa ngi may dégg? 160 bi ma teg ci dénominateur, 140 bii ma teg ci dénominateur, ci aaya bi la jóge wala jógewul ci aaya bi? Loolu laa la bëgg a laaj.
Ci yow bu ma neexee man tamit ma jël.
Déet, déet, non, non, dama lay laaj.
Waa Taxawal. Taxawal.
Yow soo ma laajee damay tontu.
Taxawal. Ibrahima. Ibrahima, Ibrahima. Ibrahima, xoolal.
Non.
Du ma sax guddal débat bi. Man en tout cas du ma guddal débat bi ci fii nii de, ndax yow nga trouver ab solution, man dérangé wu ma, déggoo ma dès le début nee naa la.
Dégg naa la, waa léegi déglu ma.
De nee naa la, nee naa la yow li ngay yow solution bi ngay jéem a trouver, gars yi trouver nañ ko ci règle alxawlu bi. Loolu du problème, Ibrahima. Dama la bëgg a wax ni Règle alxawlu bi loolu.
Mais mais yow danga xaaral, xaaral. Yow Xaaral.
Non, bàyyi ma, bàyyi ma ñëw rek, s'il vous plaît.
Xoolal, dama lay laaj.
Xamul tax Léegi yow, léegi lii nii yow da ngaa créer yeneen part. Yow li nga def ak règle alxawlu bi, c'est la même chose. Léegi lii nii, jëlal lii nii, s'il te plaît, jëlal lii nga diviser ko.
Xaaral. Xaaral.
Léegi jëlal lii nga diviser ko par 240, nga xool part bu mu lay jox.
Xaaral. May ma.
Yow da ngaa créer nouvelle fraction nga créer.
Waaw. Déglu ma. Déglu ma, déglu ma. Déglu ma.
S'il te plaît Ibrahima, di nga comprendre ñii de peut-être ñi may dégg dinañ comprendre li ma bëgg wax.
Waaw, may ma. Man may ma may ma.
Yow da ngaa créer.
Maanaam li may wax nii moom laa mujjee wax. Déglu ma Osiris, dama laa bëgg a laaj, dafa am lu ma lay laaj quoi. Dama lay laaj ndax 140 bi ma utiliser nii.
Yéen li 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 ngeen di wax yéen ñaar ñëpp fi mu ne nii, boo leen diglontee tuuti mu leer.
Waaw Osiris, dama laa bëgg a laaj ndax 140 bu ma utiliser au dénominateur, ci aaya bi laa ko jële wala jëlewuma ko ci aaya bi? Loolu laa bëgg a xam. 140 bi, ndax damaa tëb rek jël ko?
Waaw, lii sa création bopp la. Génneel génne.
Jógewul ci aaya bi.
Waa léegi léegi
Baal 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 ma baal ma Osiris, baal ma Osiris, baal ma. Quand c'est malhonnête, il faut avoir le courage et l'honnêteté de le souligner. Ibrahima, 140 yii mu jël comme dénominateur, jëleewu ko fudul ci aaya bi, ci calcul bi ngeen def ci.
Non, waxuma loolu de.
Xaar, xaar, xaaral Osiris, xaaral. Yaa ko fi wax léegi ne ko waaw, lii sa création bopp la. Il ne l'a pas créé. Ñun ñëpp ñu ngi suivre avec énormément d'attention depuis sànq. 140 yi fa mu génnee mooy fa ñu soustraire lële lañ jox sœur yi ba pare. Donc bul ko wax ne ko moom moo ko créé, s'il te plaît. Continue.
Non, Baye, boo waxee nii rek dañuy yaakaar ne man damay sos. Man waxuma 140 bi de.
Non dama
Man équation ak fraction bi mu bind laa wax, création la. Mooy 40 sur
Xaaral, xaaral.
Soo leen bëggee aussi mën nañoo liiraat aaya bi ah.
140. Waaw. 40 sur 140 bi, loolu Ibrahima moo ko créé.
Waa léegi may ma, dama ne la.
Waa léegi nangu nga ne 40 sur 40 bi nekkul ci aaya bi, loolu yow yaa ko créé, waaw wala déet?
Léegi da xaaral, xaaral, xaaral. Waaw. Déglu ma.
Ñoo ñu avancé.
Waa léegi déglu ma.
Non Ibrahima, da nga
Xaaral, xaaral, man dama lay poser question bii: 140 bi ma jël, ndax ci aaya bi laa ko jële wala jëlewuma ko ci aaya bi? Loolu laay laaj.
Waa léegi est-ce que 40 sur 140 Chiffre bi ñoruma de.
Non, tontoo ma, tontoo ma, on continue.
Yow xam nga la nga def. Yow Ibrahima.
On on continue, on continue.
Ibrahima.
Man nag d'accord naa lii boo ko calculer d'abord nouvelle part yi nga am ci kii, part yi nga am ci suuf nii, ah, est-ce que mën ngaa jël part bu nekk nga diviser ko par part initiale yi pour ñu xam nouvelle fraction yi, s'il te plaît? Mën nga def loolu?
Ma def ba agsi fii ba ma moo xam nga loolu.
Waa léegi Déedéet, waxuma loolu de.
Xaaral.
Waxuma loolu de.
Xaaral, xaaral.
Jëlal Jëlal 240.
xaaral.
200.
May ma, may ma, may ma tuuti, may ma tuuti, may ma tuuti. Gis ngeen fraction yi mu ma joxoon, moom moo ma jox fraction yi, mu ne ma ñu ngi ci aaya bi. Ma dem ci aaya bi, appliquer fraction yi, trouver fi benn 140. 140 bii nii, xanaa kay waruñ ko trouver pour rien, parce que aaya bi Xaaral.
Ibrahima, 140 bi, xamal tax nga trouvé ko? Yow yaa génnee jigéen yi, mais yow lu tax sa opération bi boole woo ci jigéen yi?
Ngir Ngir
Loolooy problème bi. Sa opération bi nii boole woo ci jigéen yi, yaa ko génnee lan?
Lii c'est une, xaaral, c'est une question de priorité.
Waaw, ok, xam nga yow lu tax nga génnee jigéen yi?
Dem nga ci aaya bi ndax
Waaw, lu tax nga génnee jigéen yi? Ndax jigéen yi buñ ci duggee seen part dafa ëpp, day andi problème. Léegi yow da nga ko cee génnee, garaawul, nangul naa la ne Ibrahima, yow yaa génnee paaru jigéen yi pour calcul bi tolloo, nangul naa la ko. Léegi lu léegi nañ avancé.
Waa léegi
Léegi sa calcul léegi nangu léegi.
Ok, baax na.
Léegi léegi wax ji na tëju.
Baax na comme que nangu nga ko rek, baax na.
Léegi na na wax ji na tëju. Man lan laa bëgg wax ne yow par exemple, même ma affiché ko dernière fois, après wax ji dem. Non, ndax man débat circulaire yi bëgguma ko quoi. Man da nañ avancé rek. Man boo amee dëgg nangu naa.
Bon.
Boo ma waxoon lu ma ko, boo andi woon calcul bu ma convaincre, aw ma problème boobu. Dama naan la Ibrahima yaa ko dëgg. Yàgg nañoo débat ba nga waxee dëgg benn bi débat nga ñeema yeema ci benn aaya, dama la ne waaw, wax nga dëgg, aw ma problème boobu.
Léegi on avance léegi. Yow.
Léegi Waaw, léegi en résumé, Yàlla lii la wax, lii leen trouvé. Ibrahima calculer ay affaire am, li mu trouvé lii. Man sama problème mooy moom li Yàlla wax ak moom li mu trouvé bokkul. Léegi amul problème, yow li da ngaa def sa manière ba trouvé lii, garaawul, nangul naa la ko. Man damaa jàpp ne Yàlla bu defee dara ba fixé ko, doomu aadama waru koo changé bay trouvé leneen. Ok.
Léegi ma laaj la aussi.
Ibrahima, baal ma tuuti. Osiris, dafa am ñaari question yu ma bëgg a laaj, s'il te plaît. Première question bi mooy sànq ba léegi yaa ngi wax ne ceci est un ordre, ceci est un ordre. Ci ban aaya nga jëlee baat boobu noonu, ceci est un ordre?
Ok, affiché leen ma traduction kii bi tànk liir naa ko de wen affiché leen ma.
Est-ce que mën nga ma jox ma référence aaya bi rek, s'il te plaît?
Surat ñetti ser, ñetti
Aaya bi rek, s'il te plaît.
12, 11, 12. Affiché leen ma ko, man tamit ma liiraale ko.
D'accord, léegi Léegi xaaral, xaaral, xaaral tuuti, xaaral ma lire verset 11 ak 12 ak verset 176 bi, ñu xool ba xam ceci est un ordre bi nga doon wax sànq naan ordre Yàlla la.
Ndax
Osiris, salaamaaleykum, s'il te plaît. Sourate 4, verset 11: yusikum allahu fi awlaadikum lizzakari mislu hazzi lunsayayni fa in kunna nisaan fawqa snatayni falahunna sulusa ma tarak wa in kaanat waxidatan falaha nisfu wa li abawayhi li kulli waxidin minhuma sudus mimma tarak in kaana lahu waladun fa in lam yakun lahu waladun wa warisahu abawaahu fa li ummihi sulus fa in kaana lahu ixwatun fa li ummihi sudus min bacdi wasiyatin yuusi biha aw daynin aabaa'ukum wa abnaa'ukum laa tadruuna ayyuhum aqrabu lakum naf'an faridatan min Allah inna Allaha kaana aliman xakima. Baatu ordre amu fi, baatu ceci est un ordre amu fi. Ñaareelu aay bi mooy verset 12.
Léegi do lii la non. Cheikh Baye traduire ko de, boo ko traduire tamit man xaw ma li nga.
Xaaral Osiris. Osiris, xaaral. Soo ko xamul sa affaire la. Calmewul s'il te plaît, waaye jàpp ci.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.